Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak santam, di balu àq ñëpp te di leen baal àq te aussi vraiment di jël nuyoowu jotaay bi di ko teg ci loxo kilifa gi Mbàkke Balla, mu jàllale ñu ko képp koo xam ne rek ñëw nga ronu si baas bi ngir Yàlla ak sëñ Ali. Vraiment ñuy waxe ci kàddu monsieur le maire, mu yebal fi délégation boo xam ni man bokk naa ci ña nekk ci kanam, ànd ko ak Ibrahima Diop, ànd ko ak Ahmed Lamine Gueye, ànd ko ak Aliou Diop, ak Soxna Kolle Dia nekk adjointe au maire, ànd ko ak Soxna Binta Mbaye ak Serigne Yang Dia. Ñu ñëw teewal ko fii nii ci bisu boppam bii, bis bi nga xam ni jàpp na ni képp ku fi ñëw rek moom nga fi ñëwal, parce que jàpp na ni lépp loo xam ne war nañ ko fi def moom la waroon. Kon tey jii nii su Yàlla dogalee mu am ay téq-téq ba tax mënul ñëw ci bis bi, mu yeble fi, vraiment mu ngi ñaanal sëñ Ali bisam bi lépp loo xam ne mu ngi ko ci séntu di ko bëgg rek, Yàlla na suñ borom defal ko ci ba defal ko ci lu kawe njortam. Vraiment muy sant bu baax di gërëm sëriñ Ali ci ay taxawaayam, parce que tamit aussi di sant population Mbaleen tamit aussi ci taxawaay yi nga xam ni am nañ ko ci échéance locale yi nga xam ni ci la ñu génne. Mu nekkoon élection yu xaw a compliqué, mais vraiment tamit aussi mu gis ne waa Mbaleen taxaw nañ ci taxawaay bu mucc ayib. Ba tey jii nii soo duggee ci commune Thiénaba, parmi les 38 villages et 23 hameaux, tey Mbaleen moo nekk deuxième village bi nga xam ni ñoo gën a voteel monsieur le maire. Loolu tamit aussi nee na xam na ko bu baax, xeebu ko, mu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen wax ni vraiment yéen li nga xam ne moo leen waroon seen diggante ak moom def ngeen ko. Léegi nag li des ci moom la dese, te incha Allah bu ñu te demee ba ñëw du ngeen ko réccu, parce que xam na seen ay yitte, xam na seen ay bëgg-bëgg, te incha Allah lépp dina ci taxaw. Vraiment kàddu yi moom dafa mënu woon ñàkk rek, waaye ñun ci la ñu bokk, waaye kilifa moom vraiment su la yónnee te aussi faaw nga joxal ay kàddoom. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Mambay, kàddu yi mat na, matale na, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Xam naa ni rëccu wun luñ la doon yónnee, ndax yónneen bi mat na. Waaye nag di feeñal sunu mbégte foofu rek si délégation bi ak si yónneen bi ak si kàddu yi, di la xamal ni Sëriñ Ali bég na bu baax a baax. Dañu lay wax ni la boo demee nga ni monsieur le maire la séeréer ba waxoon rek, nawoon a gari, nawoon a gari, def na nam ko daan defe, na mu ko daan defe, defe waat na ko ni. Xam na ni dëkk bi dëkkam la, ba tax na ku fi am bis mu jël bis ba teel ko boppam ci loxoom. Ñoo ngi koy sant bu baax, Yàlla na yàgg, Yàlla na ko jig, Yàlla na mat, Yàlla na matale. Lépp loo xamante ni naal na ko te ko yéene ci dëkk bi, yal na saa borom eggaleel ko ko. Yow moomu di ndawam nag, waa dëkk bi ñoo ngi lay sant. Sëriñ Ali nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax dañ ni lantinoor moom du téye diw, te lantinoor mënul ñàkk, te dañ ni kenn ku nekk liitar nga bëgg a doon, te walaat mënul ñàkk. Ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, ndaxte téewoo dara la, xalaatu dëkk bi ngay doxee, pas-pasu dëkk bi ngay doxee. Kon kàddu googu nga indil monsieur le maire tey ak taxawaay bi, ñoo ngi lay siy sant bu baax, di la gërëm. Sëriñ Ali nee na mi ngi sant waa daayira Mbaaba Xaban Fall di njiit la, nee na teew na ci biir baas bi, mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ni waa Mbaaba moom mënu leen a fay. Lépp loo xamante ni Sëriñ Ali xewle na ko, dañuy ñëw teew. Kon ñu bëggoon sunu baay Xabaan mu jël kàddu gi, jooxal ay kàddoom ngir Yàlla ak bis bi, ngir Yàlla ak pas-pas gi ko indi, jóge ba Mbaaba ñëw teew ngir Yàlla ak bisub Sëriñ Ali bii. Ñu ngi sant sunu mbokki bopp yi nga xamante ni ñoo jóge Bangaaj, ñoo ngi leen di seen ci biir baas bi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, tey wax ni kontaan nañ bu baax ci seen teewaay. Bala ñuy jox sëriñ bi kàddu gi, danoo bëgg a jox sunu baay Xabaan mu sànni ay kàddu bala moo yàgg dara, ñu jox sëriñ bi kàddu yi.
Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Serigne Mor Kane.
Fas yéene jariñu kàttanu Yàlla mag yonti baaxu borom Touba. Yàlla na nu wér, yàlla na nu mucc, yàlla na nu am barkeb Serigne Mor Kane. La ilaha illallah. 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 La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah. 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 Sunu Maam Sey Njaay, Maam Seex Ibra, Maam Seexo, Maam Seexo Ibrahima. Sunu Maam Sey Njaay, Maam Seex Ibra, Mamar Talla Baye Seex, Tukulóor, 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 Tukulóor. Maa doon teewarakaan xëy way la doy na liggéey. Ñi nu lay dëkkaleel, góor ñi doo seeni moroom. Yaa jàpp góor, sol ko leer, xol ba fees muy ma ngeer, Mamar Baye Seex, Tukulóor. Maa doon teewarakaan xëy way la doy na liggéey. Sañ na loo jàpp jaay, maa nga yeew di maye. Boo nu doon xaraloo genn góor dootu ñibbi. Mamar Talla Baye Seex, Tukulóor. Suuf si jooy na, ndox mi jooy na. Mamar Talla Baye Seex, Tukulóor weetal nanu. Ñoo ngi ñaan, dellu ñaan, Yàlla ñaan ci nangu. Ndimbal ak yërmande, doole yi biir baal ak biti. Am nga ko te man nga ko ndimbal keroog doole jafe. May nu baata, may nu ay weer, may nu loo doo. Riddan wa barakatan minallahi baddi. Ndimbal ak yërmande saa rek baatin, aajo ju faju, fan wu gudd ànd ak wér ak xéwal, barke borom Tuubaa, barke Seex Mor Kane. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Kane, moom Serigne Mor Kane, mu Serigne Alioune Kane. Nuyoo.
Mi ngi koy jëkke ci borom dëkk bi ak ilimaan ji, di ci teg sang bi Mbàkke. Sëriñ bi nee na ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la xamal ni fii de yow Mbàkke boo xisee ba toog kenn amatul kàddu. Dafa tolloo yaa fi sës rek. Wolof Njaay day wax ni moo tax ñuy falu, waaye Mbàkke yow boo xisee ba toog kenn amatul kàddu. Sëriñ bi ne mi ngi lay siyaara, di la nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay. Sëriñ Ali, Sëriñ Seex Kan ne mi ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd wa ànd ak wér ak i xéewal. Di wax ni kontaan na lool ci bis bi, mu ne yàlla na yàgg. Ah, woote na wuy si la nag, nee na yombul. Boo wootee ñu wuy si la nag, nee na war ngaa xam ni la nga leble woon, nee na moom lan lay fay. Te dafa mel ni bi may dugg ci biir tànt bi, Serigne Moustapha Gueye, maa ngi dégg lu muy am ci yow ay kàddu yu mu ciy wax ci ñi ngi ko séqal muy wàllu teraanga. Kon kàddu gi nga xëy bàyyi moo ko ci teg, mel na ni dafa sof waaye sosu ko. Te it nan ko def joo gis nan koy wax da koy jiitu. Yow nag danga koo wax ak nit ñi ba noppi def ko. Kon bis bi yàlla na yàgg. Sëriñ bi ne sant na, gërëm na, waaye nag wax dëgg Yàlla, ah, yayoo nga ko nag, ndax woote jëm ci Yàlla boo ko defee benn yoon ak li nga xam ni moo ci nekk te Yàlla kese taxul, boo ko defee ñaari yoon, bu ca ñetteel baa di nga gis ñoo xam ni mën na noo taxaw, ñii am fu nu wax jëm fee mbaa ñii am fu nu wax jëm fële. Waaye mbooleem ku fi ñëw ren, xool nañu ñi ci ëpp ñëwoon nañu daaw te indaale nañu ñeneen. Kon mbir mi Yàlla kese la. Sëriñ bi nee na yàlla na yàgg, yàlla na sax. Nee na loo ci man ren, yàlla na nga man déwén lu ko ëpp, te nu fekke ko nag bu baax a baax. Xam naa nag Wolof Njaay day wax ni li duuf ci nag bi dana wax ni xajandoowul ci cin bi, te am na ci ñoo xëy war na noo jëli kàddu, te sang bi bu toogee ñu jël ay kàddu dañ koy jéggulu di tuub, waaye wax dëgg Yàlla jaaduwul. Te mën naa am na ci kàddu boo xam ne nii buñ ko ci jiitoo te gesam ak seegul dañuy daal di ëpp. Bu ko defee sëriñ bi li mu ñu waxoon ñu bëgg la ko wax Sëriñ Ali ëppoon na lii, ndax ku xam Sëriñ Seex xam ni yéeneem ci dëkk bi waxantuma ci yow ëppoon na kàddu yi. Waaye nag comme ni ma la ko waxee rek, lu ñëpp bokk loo ci am na la doy. Ñi ngi sant bu baax tey gërëm bu baax. Yal na Yàlla defal nu jàmm ak sutura ak xéewal. Yàlla nañ ko fekk na gën di déwén temande ak wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yaay kàddu yi mat na, matale na, macha Allah. Baye Cheikh, Sëriñ Ali nee na kontaan na bu baax, mi ngi lay sant bu wér a wér te di la wax ni wax dëgg Yàlla kàddu yi mat na, matale na. Nee na mi ngi kontaan ci sa teewaay, xam na ni jàpp nga ko bu baax a baax. Lii rek signature la. Sa timis ba léegi nga toog ci sées ngir Yàlla ak moom ak bisam. Nee na mi ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla nga sut sa baay ba aw fan te dese barke ba. Yàlla boo dajeeg dara loo ragal, Yàlla na saa borom aar la. Nee na kontaan na bu baax a baax. Népp nu mu daan tiitaroo sa baay si bis bi, nee na tey la raw, te wane nga loolu, mat nga ko, matale nga ko. Yàlla na saa borom sàmm la bu baax a baax. Waaw, comme ni ko sama yaay waxe rek, xanaa tey dellu di jégalu rek Mbàkke, di la xam ni yéen moom missionnaire Yàlla sunu borom moom ngeen fi ñëwee. Seen baay ba Yàlla sunu borom moo ko jaxañoon doomu aadama yi ngir Yàlla mu sàmm leen. Kon seen tànt yu bari yii Seen toogaay yu yàgg yii, loolu mission la. Mission bi nag, Yàlla na saa borom dogal ngeen maintenir ko ci jàmm ak salaam. Li ngeen di def ci noppi doomu aadama yi, Yàlla nañ ko dégg. Li ngeen di taxawee, Yàlla na mat ta matale. Kon danoo bëgg a dugg ci sunu ndijaay, muy ndijaay Serigne Gueye, di boroom bis bi. Nga xamante ni bis bi ni ko ko Ali joxe mooy ngir Yàlla ak kóllëre ak pas-pas ak xarit. Ndax it dañ ni képp koo xaritoowul doo ko tudde doom, képp koo xaritoowul ak moom doo ko tudde bis. Yàlla sunu boroom nag moo leen boole, boole goo xamante ni muy boole gu wér. Moo tax sëñ Ali, ndijaay Serigne Gueye mii la tudde bis bi. Kon tey bu ñu jógee ci kàddu Baye Cheikh Kane moom Serigne Mor Kane, dañuy def directement ci Serigne Gueye jóge Touba Gueye, moom loon darajaale bis bi. Kon bisimilah sama ndijaay.
Commencé suñu nuyoo ci chef de village ak imam suñu goro, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di jéggulu it ci kàddu yi, ndax ab taalibe moom bu ronoo ci ab tànt fekk fa ab sëriñam, daa war a toog suuf di déglu ndigal. Waaye sëñ bi, ñu ngi lay jéggulu ci kàddu yi ñuy yëkkati, di wax ni délégation bi ma àndal, ñu ci ànd ak Daouda Sow bu Bangaaj, ànd ci ak Baye As Jaw mi muy sama nijaay, ànd ci ak Abba Gueye muy sama mag, ñu bokk ndey ak baay. Ñëw fii nag fekk fi kenn ci man muy Omar Dia ak soxna su baax muy soxna Binta Mbay. Ñëw nag ci bisu Ali bii. Ali dañoo tudde bis bi. Bi ma ko waxee it, ma ni ko man moom lépp lu ñuy woote ji ngir Sëriñ Tuubaa, fu ma fekk mooma moom, ndax nag ñun ab taalibe lañu. Lépp lu ñuy yëngu wala lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy def, ndigalul Sëriñ Tuubaa lañ ciy déglu, door koo ñemee wax wala door koo ñemee def wala door cee ñemee dugg. Ndax Sëriñ Gueye turandoom mi ngi fii ci Bangaaj. Lépp lu may wax wala lépp lu may dugg, bala ma koo wax ak kenn dama ciy laaj ndigal. Bu nee tegal ci suuf, keneen du ko yëg. Bu nee ma bisimilah, ma ñeme. Kon sëñ Cheikh, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu délégation bi nga xam ni moom la fi maire Talla Diagne yabal, di ndokkale Ami Collé mi nga xam ni Yàlla da ko dogal mu nekk ci bokk ci maire yi. Kon tey moom kilifa la fii ci jataay bi. Yan bi ko commune bi yan, Yàlla na ko eggale ci jàmm. Ndam li leen Yàlla jox ci élection yi aussi, Yàlla na leen Yàlla, Yàlla na leen jig. Yéene ji ñu am ba askan wi falaat leen, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, ndax commune bi ñun ñëpp ko bokk. Ñi ko doon laaj ñëpp, yéene defar rek lañ ci am. Ki koy joxe nag yéen la ko jox, muy Yàlla. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla defal leen ci ngeen am ci ndam. Di ñaan kilifa yi teew, suñu sëriñ. Addina bi de dafa yëngu jamono yi ñu toll nii, ñuy sàkku ngeen def ci ñaan, ndax sori nañu waaye jege nañu, ndax am na xew-xew bu am ca diggante Russie ak Ukraine. Xel yëpp ak fit yëpp ñi xam toogatuñu, ndax am na guerre bu mag bu fi amoon bu ñuy première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal àddina bi ba loolu bu mu fi amaat. Ñu ngi leen di ñaan seen barke maam ngeen ñaanal àddina bi ba loolu bu mu fi amaat. Ñu ngi leen di wax ngeen ñaanal Sénégal gii ñu bokk ne jàmm gën a am, ndax jàmm am na fi, jàmm gën a am. Ali nag man awma sag fay, Ndax képp kuy woote ci Sëriñ Tuubaa boole la ci, yéene na la ab yiw, yéene na la ab yiw. Ab taalibe nag képp ku ko woo ci Sëriñ Tuubaa yéene nga ko aw yiw. Yaakaar bi ngay am ci bis bi, yàlla na la Yàlla defal nga am ci lu kawe sa njort. Ci ñi fi teew ñépp, képp ku fi indi woon feebar, yàlla na ko Yàlla faj. Képp ku fi indi woon ak jaaxle, yàlla na ko Yàlla teggi. Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar de àttan na lu ëpp loolu. Ci sëtam a ngi ñi toog, am nañ ci moom yaakaar bu wér ni bu ko ñaanee talalee loxo Yàlla ñaan Yàlla faj ko. Kon sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay jégaluwaat ci ni ma waxee woon ci kàddu yi. Dafa fekkee mënta ñàkk rek ñu jox la kàddu, comme dañ la ni dañ la ko darajaale, waaye bisub Sëriñ Tuubaa moom Ali nga darajaale ma ko, nga bañ ma koo darajaale, fépp fu ma fekkati ci Sénégal bu neexee Yàlla naa ko teel a yëg, sama bis la. Ndax nag ñun amuñu kenn ku dul sëñ bi, amuñu kenn ku dul sëñ bi, amuñu lenn lu dul moom, yaakaaruñu kenn fii nu ne ak fa nu jëm kenn ku dul moom. Kon loolu moom boo ma ci boolee, gën naa laa jàppale. Ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi sant waa Mbaaleen yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñi jéggulwaat it comme sëñ bi ni ñu ko waxee woon rek, xalifa bi ñu ngi koy nuyu, suñu sëriñ, suñu Suley Baay Cheikh, ñu ngi lay jox nuyoom, nga nuyul ñu ko, ñaanal ko wér gu ànd ak wérle. Yan bi ko Yàlla yan it, Yàlla oyofal ko ba yéene jëm am ci Mbaaleen ak li wër Mbaaleen, Yàlla defal kàttanal ko mu eggale ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jasaakumullah xayran. Sama ndiyaay, kontaan nañ bu baax. Ñi ngi lay wax jaajëf bu baax sunu xol. Ni nga ko defee ak ni nga ko waxee, gëme nañ ko noonu. Ndax wax dëgg Yàlla xam nañ ni taalibe Sëriñ Tuubaa bu jeex tàkk nga si moom. Ñun xam nañ sa kóllëre ak Sëriñ Ali, xam nañ sa kóllëre ak sunu nijaay, xam nañ sa kóllëre ak sunu mag ju baax yi nga àndal. Xam nañ la tamit lu jiitu, xam nañ sa dëggu, xam nañ sa mat, xam nañ sa matale. Li ñuy doon ay tuut tuut tànk si dëkk bi. Waaye nijaay Sëriñ, na nga xam ne ñun kontaan nañ bu baax, ndax Ali mi lépp lu mu woote da koo bokk ak ñun. Ni ko sama nijaay waxee rek, waxtaane na ko ak waa dëkk bi, ànd ko ak waa dëkk bi. Comme lu si waay jàpp loo xamante ni lu mu toll ni fépp suuf defaloo ko Ali képp, waa dëkk bépp nga ko defal. Ba tax na ñoo ngi sukkandiku foofu di la si sant bu baax, di la ñaanal bu baax. Li nga bëgg yaa ko xam, yal na saa borom defal la ko, yal na saa borom àggale say mébét, lépp loo teg loxo te nga koy yëngu, yal na saa borom barkeelal ko. Nijaay Sëriñ, xam nañ fi nga teg dëkk bi, ndax teg dëkk bi fenn moo tax ngay naal say naal, di mébét say mébét, jël kenn si ndaw yi dëkk bi tam mat ko matale ko, muy sama nijaay Omar Jamee, def ko muy sa lépp, muy sa xarit, muy sa lépp. Looy dugg mu xam ko, looy wax mu xam ko. Loolu mooy ak jàpp ab dëkk. Jàpp ab dëkk mooy xool nga xool benn bànqaas bii nga ni su ma fexee ba mu naat, waa dëkk bépp den si keru, den si féexu, nga fexe ba branche boobu naat. Te kàddu yi wane na ko. Yal na saa borom dogal lépp loo xamante ni yaa ngi koy mébét wala nga di ko naal, mu teg si loxo tam barkeel bu baax a baax. Sëriñ Ali nee na kontaan na bu wér.
Ne ko sax nee na dugg ma ne ndiyaayam, ne ko sax nee na ku baax ngir dama la yóbbante si ndiyaayam.
Waaw, Alsaan nee na.
Ne ko fii leen dëkk.
Nee na fii leen dëkk.
Mbaaleen gii.
Nee na mbaaleen gii.
Mbaaleen Tuubaa dalal ñëpp la.
Mbaaleen Nee na Ali mi ku baax la de.
waaye ku baax la. Ah, alma tuuti ma xam.
Waaw.
Ali, yal na la Yàlla fay, yal na leen seen ndigaay ji, yal nga nem ngërëm Sëñ Tuubaa Mbàkke. Fii moom ku jàng-jàng Sëriñ Tuubaa yii, kenn bañu ko.
Dëgg la.
Yal na la Yàlla fay, kenn bañu kenn.
Jërëjëf, jërëjëf Alsaan.
Waaw.
Sa mbokk.
Badiane Assane bi waxal ba dégg.
Waaw kay Assane, jërëjëf Alsaan. Waaw, jërëjëf Alsaan. Waaw, kon ñu mel ni bis bi ni ko sama ni nee na moom mënu leen a xàmmee. Nee na kon bu ñëwee ñëw si tànt bi, si tàntu papaam, dina yëkkati ay kàddu sant ko, gërëm ko te di ko ñaanal bu baax a baax.
Yéene lépp lu mu bëgg liggéeyal alxuraan.
Nee na am yéene gi mu am yéene ak lépp lu mu bëgg a liggéeyal alxuraan.
Borom may ko kàttan ak wér ak xéwal.
Suñ borom may ko kàttan ak xéewal ak wér ba mu matale ko jàmm ak salaam.
Ñenn si darajay Sëriñ Saliou Mbacké ki mu yor sa daara ja moo doon joxal kàddu yooyu ndax xolam sedd gum sedd. Nee na Sëriñ Bas mii moom it di wëllëreem si moom la sukk jébbalu. Nee na si ngoon ba léegi mi ngi fi. Nee na waxul sedd na, waxul ngelaw na, waxul dara. Nee na moom it mi ngi koy ñaanal bu baax, lépp fu mu bëgg a yegg suñ doon borom yeggale ko fa ak ñoom ñëpp daal. Nee na sëñ Allah yi tey la jóge Touba. Nee na waaye daa dagg yitteem yëpp ñëw ànd ak sëriñ bi. Nee na kon moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax. Nee na soxna Kumba moom it mi ngi si biir, ne kenn xam ne amul jot. Nee na fajar lay jur bare daara ji ba mu set.
Dafa yee xale yi, teg leen, jox leen ñu ndékki.
Nee na yee xale yi, jox leen ñu ndékki.
Mënoon naa des waaye daa dëgg itam yëpp ñëw.
Nee na mënoon naa des waaye daa dagg yitteem yëpp ñëw.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax.
Suñu Borom gën koo dëgëral.
Nee na Yàlla suñu borom gën koo dëral te barkeel sëy bu baax a baax. Nee na sant nañ bu baax. Taawu Ali bi mu yoroon si daara ji moo doon joxal kàddu yooyu si xolam sedd si sedd sëriñam yii. Loolu yombul nag, woo nit yor ko si daaraam mu nekk fa ak ñetti rakkam nga di nga taxaw leen noo leen mën a taxawoo, loolu yombul. Bisu baayam ñëw nga yendu fi ba waxtu wii, nee na loolu yombul. Lu jafe li nga def, yal na saa borom taxaw la si ngir Yàlla ak Sëriñ Touba. Kon sëriñ bi kàddu gaa ngi noonu, bisimilah.
Bismillah, barke Sëñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nuyu mbokk yi ñu fekk ci dëkk bi yépp, muy mbokki Mbadeen, di jiital nuyoo bi ak ziyaar bi ci kilifa gi ñu nekk suñ ginnaaw, di Sëñ Bas Mbàkke, di waa kër Sëriñ Touba, di kilifa bu baax ci jataayu te it nekkal fi Sëriñ Touba. Jataay boo mën a dem rek ka fa nekk sant Mbàkke, kooku moo fa nekkal Sëriñ Touba. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla na bokk ci ñi yanu yanu maamam bi te mottali ko kem ni mu ko bëggee ci barkib Sëriñ Saliou. Di nuyu waajuru Baye Cheikh, di ko ziyaar, di ko ñaanal yéene ji ak mbébét gi ak bëgg gi mu am ba tax mu def lii, Yàlla na ci lim ci dàq ci Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko jam, te it Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa féete fépp ba may ko ci ndam kem ni mu ko bëggee. Ñu ngi la ci ndokkeel bu baax a baax, di la ci ziyaar, ñuy di jéggalu bu baax ci kàddu yi ndax baaxoo wuñ ko ci mbooloo, waaye boo nekk ak nit lu yàgg, boo ñëwee ci kanamam mbokkam war nga leen a seereel lan la fa nekkee. Doom ji nga ñu jox muy Baye Cheikh ak rakkam, jàppal ne anam bu gën a rafet ci anam ñu nekkin mi ngi ko ci ñun ci daara ji. Dégg na ndigal, neex naa yar, te boo ko diggalee mu def, boo la nga koy tere it doo ko sa séen. Kon kooku neex naa yar. Li tax yaakaar ji nga am ci ñun ba tax nga jox leen, ñun dañ koo fekk ci ñoom, dañ leen mottali. Ndax gone moom buñ ko xasee ba yar dana neex a jàngal, waaye buñ ko yarul it du neex a jàngal. Waaw, ndax Sëriñ Saliou Mbàkke dañu daan wax xel kom nañu defar taqoo la laaj, koo taqulul mënoo koo defar. Kon yaakaar naa defar nga leen noo xam ne, ndax defar moom jamono ji bi ci gën a gaaw mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, Alxuraan jeeg lépp baax na, waaye ni xasida yi di tàggatee nit ak ni mu koy defaree ba mu sell, leneen mënu ko cee wuutu. Kon nàmp nañ ko ci kër gi, ñëw indiwaat ko ci daara ja. Kon ñu ngi lay xamal ne li nga yaakaar ci moom ak ni nga bëgg moom, li ko war lépp mi ngi ci. Ñun nag li ñu war ci moom moo matagul, moom li ko war ci ñun mi ngi koy matale. Xëy na ñun ñoo mataleegul li ñu war, waaye dama naan bu yàgg amee rek lépp di dëgg. Waaw, nañ ñaan Yàlla yàgg am rek. Am nañ ci yéene ci bis yi, Yàlla xam na ne xëy na moom mii sax li nekk lépp mi ngi may ma si gis ma teew cib cant. Waaw, ki du ma ko def bi ma gëmee, bi ma jógee xel kom ba tey kenn mësuma gis si baas, waaye xëy na nekki waana ak fi mu teg daara ji ak yéene ni ngeen ko teg moo tax ñu teew. Ñu ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm. Waaw, tey jii dama dogo ay 6 heures rek jox naa ko ngànt, nee naa ko waxal sa waajur du ma mën a ñëw, ndax xam na ci dara internat bu jigéen bu ñuy taxawal fii ci Thiès ci boori R100, jàngalekat yu jigéen yi jóge woon Poroxaan ñëw tay, ñu nekkoon doon defar programme bi, moo waraloon ma dogaloon ko ngànt.
Ci ginnaaw gi laa ne ko bu ma jullee gee rek dinaa daw ñëw mën a dellu si waat. Waaye xamal ne moom li ko war lépp mi ngi ci. Te it ni mu war a nekkee it noonu la nekkee. Ñun ñooy ñaan Yàlla nag lépp liñ mbébét ci kër gi ak ci njaboot gi ak ci moom, Yàlla ñu fi yàgg bàyyi bañ mën koo mottali kem nañ ko bëggee. Te gëm nañ ne bu ñu fi yàgg bàyyee rek, liñ ci bëgg lépp dinañ ko am ci barkeb Sëñ Saliou. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax. Lu ci jub rek nañ ko santee Sëriñ Saliou, lu ci dënk rek ñoo xam ne jaam bi doon wax.
Nekk te nekkuma ca, dañuy foog ni loola taxawagul. Sëriñ Ali nee na mi ngi leen di sant bu baax, taqoo gi ngeen taqoo ak moom bég na si, ànd gi ngeen ànd ak moom bég na si. Nee daal yal na saa borom yàggal leen fi, yéene bi ngeen am yal na saa borom muttali ko. Kon sëriñ Ali, dañ lay jox kàddu gi, bu ñu paree ñu doog a jox sëriñ bi. Bismillah.
نيل ونال وحت الحراي نعم الرجال له مجال نيل ونال وحت الحراي نعم الرجال له مجال نيل ونال وحت الحراي رد السميع على الجميع يوم الخساء يوم النداء أرباب خير أرباب دائري لباغ غير الابتداء أرباب خير أرباب دائري لباغ غير الابتداء كل سجار لا اعتبار لا اعتبار وقرباء نعم القماط نعم العمات إذا الأمات بلا اقتفاء بما ضيت وما جفوت بهم نويت زي الجراي ترى لغيري أرباب غيري بأصل غيري ما ادراي فوت عظيم مبخ ما أهل البدر بلا اندراي إني أقول ولا يميل لمن يسير ما الجراي يا ذا الجلال يا المتعالي يا خير والي أجباي صلي وسلم صلي وسلم صلي وسلم صلي وسلم على المكمل والدرازم وزلواي على رسول باب الوصول لمن يسأل أمر على رسول باب الوصول لمن يسأل أمر سل دواما وسد سلاما واشكر خلاما لربنا يا سل يا سل العادة خلص لبردنا سن اقتداء سد الرداء بلا نار سابق الواي بلا جفاي طيب مساي طيب غداي يا سل بجوده ويرجو فوق الغداي اللي دادا خذ المراد يا من أراد بلا ابتلاء البلاء خل الخلال أبدا سرارا لكل راية وقت الخلاف من كلامي إلى المنام ولا اندراي سيداني نور جناني ساد اللسان نبي الجنان ساد اللسان نبي الجنان ساد اللسان نبي الجنان ساد الأمان وسيد براي ساد تدرى لغتنا فلتكفي جرى لمن يراي القسياني من الضلال وبالأناء.
سلام خلينا خذ الكتاب واقبل مجابة يا صديقي يا خير يا خير يا خير خير مرحبا قلبي بعد ابتدائي. صلي وسلم، صلي وسلم، صلي وسلم على المسلم وكل يحسن بلا انتهاء. صلي وسلم على المتهم وكل يحسن بلا انتهاء. Sëtu Mbàkke ak bu soobe leen na baar ba masin ba joona soobe leen na dem gaar ba. Sidi Falilu, Sidi Falilu, Sidi Falilu mooy mag ba say rakk Seex Moodu Mustafa àggale jumaa ja daw na Marwata ak Safa. Sëñ Fallu ak ña Makka jiite naa waa Makka ibnu Xadimata jina labbayka. Seex Muhammadul Fadilu, Seex Muhammadul Fadilu, Seex Muhammadul Fadilu, Seex Muhammadul Fadilu, Seex Muhammadul Fadilu. Ana soppey Sëriñ Fallu, ana soppey Sëriñ Fallu, ana soppey Sëriñ Fallu. Ku sopp Seex Muhammadul Fadal mooy fal ko tey jii ku ko neex mu fal la ba ngay fale. Kii mooy saahibul kumala wal fadailu maa lam yaxwi ahadun. Ko yem ko moom xam ne Sëriñ Fallu mooy saahibul kumala. Sëriñ Fallu moo raw na moo leen nit yaaram ci wàllu bu ne soo daanu di daanu fore naa reer sonal la. Sëriñ Fallu maamam sërif la, sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun. Ku sopp Alaaji Fallu tuuma jublu la. Sëriñ Fallu du ko isaati du ko yaakaar du daw ko ko laaj ko laaj dalay may ba nga jiital. Sëriñ Fallu Mbàkke moom xarnu la ana Muhammadul Muxtaar man maa la ko way yow Seexuna Fadilu bala ay sa yaa moom yëf yi may na jëlal lawlaaka Sëriñ Fallu, lawlaaka Sëriñ Fallu, lawlaaka Sëriñ Fallu, Seex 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 Fallu. Ku sopp Seex Mamadu Fadal lawlaaka Sëriñ Fallu si xéewali wal waleete kon soo waleete te rawa Seexuna Fadala Fadlu rasiimun sërifun baarisun fadilun Mbàkke ak bu soobe la kii mooy ci tamoy wasila wax def na xéewali baawaan ba dootul jeex abadan. Ku sopp Seex Fallu, ku sopp Seex Fallu, ku sopp Seex Fallu, ku sopp Alaaji Fallu, Yàlla dala xéewal wër kanam dara la ab liggéeyam ay maam Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ab ko pay jeex waral mu am Bamba. Ana soppe Soxna Jaara, ana soppe Soxna Jaara, ana soppe Soxna Jaara. Ab liggéeyam ay maam Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ab ko pay jeex ma waral mu am Bamba. Bismillaahi rahmaani rahiim. Lu ma jëm na leen bakkan sama Jaara ma dugg day ba mu del si di leena. Ana soppay Soxna Jaara, ana soppay Soxna Jaara, ana soppay Soxna Jaara ba mu del si di leena. Te yaram nga def lool bu sa baali mu jeexoon kon dina ko gën. Maam Jaara sa doom ji, Maam Jaara sa doom ji, Maam Jaara sa doom ji. Ana soppe borom Tuuba, ana soppe borom Tuuba. Maam Jaara sa doom ji moom la ne aña di reere kenn la nu mu jeesu mosu dara koy reere. Maam Jaara sa njiit ji, Maam Jaara sa njiit ji, adduna bi mënu koo xew gis wal jine aw fi maam kenn mënu ko. Sëriñ Saaliw way sunu mbër, Sëriñ Saaliw way sunu mbër, Sëriñ Saaliw way sunu mbër, Sëriñ Seexal Maam Jaara borom Poroxaan. Ci jotaay bi ni mu demee ak mboolem ko fi teew, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko te wéral ko ba li mu yéene mu àggale ko te ànd ko ak moom. Waaye ñaanal tamit suñu jàmbaar ji, suñu lépp tey ak ëllëg, muy Sëriñ Basiiru moom Seex Abdu Ummi moom Seex Mandumbe, ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax sagal nanu te suturaal nanu. Maanaam li ko fi tax a teew ca boobu ba tey ak li nekk ci ginnaawam ak ci kanamam ci ay yitte ak sëriñ boobu ñu mu àndal, loolu jéggi na ab doy. Waaye wolof day wax ne koo ne nu ma koy def nam la defa tax. Wér na ma loolu rek moo tax boobu ba tey yënguwul, deful dara, waaye li koy xaar bari na. Waaye nag ñu jéggulu la Mbàkke, xam ne bis bi day sa bis te nga boole noog bis bi. Waaye nu jéggulu ma dox tuuti rek ci ay kàddu cant ci bis bi ni mu demee ak ñi ci jàpp ñépp nag. Loolu bàyyiwuma ci góor, bàyyiwuma ci jigéen, bàyyiwuma ci mag, bàyyiwuma ci ndaw, ci dëkk ak gan. Wax dëgg Yàlla, bu ma tànnee sax danaa juum te fekk booba dama dul matal. Waaye sëriñ, nu beesalaat la cant ak cofeel ak kóllëre suñ diggante ak yow ci sëriñ Daawuda ak bokk yi nga ko àndal ñépp, di ñaan suñ borom mbéelal cëri te barkeel ba li nga yéene nga àggale ko te ànd ko ci barkeb sëriñ bi. Maanaam monsieur le maire sëñ Mambay mii nga xam tamit moo fi yëkkati ay kàddoom, nu delloo ko kàddu yi cant ak ngërëm ci xol bu sedd ak rafetalam ak taxawaayam. Ak keroog bi ma dégganteeg moom ci bis bi di ko ko wax ndeysaan ci mébétam laa ni ko yow de sama ndaw nga ci fànn yépp, lu ma war a wax sañ naa la ko waxloo, lu ma sañ a dox tamit sañ naa la ko doxloo, lu ma sañ a deflu tamit sañ naa la koo defloo. Waaye loola ba ma ko waxee am na ci ak dégg ba tubaarkàlla àggale ko foo xam ni loola ñun kawe na suñ njort. Kon ñu sant la ci, gërëm la ci, ci bokk yi nga xamante ni tamit ñoo fi teew. Mel ni sëriñ Seex Kan mu mag teew na, ndax njabootam teew na, te sama digganteeg moom ku ne dégg na ko wala xam na ko, te Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek ko tax. Ndax ba ma wàccee ci may paas màggal di dem Tuubaa ak tey yàgg na, at mu ne moo may woo dugal ma ci otoom boppam bi muy dugg, ma ànd ci ak moom ak ku ko soob mu yóbbu ma Tuubaa andiwaat ma boole kook ay teraanga. Kon loolu dox na sama diggante ak moom, ma seedeel ko ku fi teew. Te xam nga ni rek Tuubaa ku fay war a dem te Yàlla dogal ñu woo la dugal la ci oto bu ndaw boo xam ne ab kilim da cay am ak i bernde, ak boo wàccee ñu am noonu def ak yow, loolu xam nga ne da tawféexi sëriñ bi la. Te loolu moo dox sama diggante ak moom, te loolu ay at la. Kon mu ñu seedeel ko mbooloo mi, moom njabootam teew na, sant ko sëriñ Cheikh mi fi bàyyi ko tamit wotu fi sëriñ Mor, Yàlla yàggal ko te wéral ko, te way jur wa tamit Yàlla beesal yërmandeem te Yàlla doole ay xéewalam. Ndax bis bi tamit comme ni ko sëñ ji bi waxee rek, daanan dem di ci waxtaan ak moom, waaye danaa ma wax ni ma nu meloon daaw rek ren lay dàq, di ci wax ay yéene, di ci wax cofeelam. Kon tamit ñoo ngi ñaan sa borom dolli ci ay xéewalam ci bis bi ak mboolem jullit yépp ci barkeb sëriñ bi. Kon daal ginnaaw loolu, daayira sërif bi fi bàyyi ko, daayira Mbaaba ak bokk yi nga xamante ni dañoo bàyyi ko fu ne ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi. Am na jànkati xes boo xam bàyyi ko nan ba Touba ñëw ci ngir Yàlla ak bés bi, ñu ngi ci biir, ñu dalal leen. Su ko defee lii nag dañuy kaddu yi kilifa yi ngir ñu jox leen ko, ñu war koo joxe. Suñ ko jeexalee pare nag, ban def yëfi sàmbeen ba pare, dama bëgg ñëpp waajaat, maanaam ku waaju woon mu waajaat te ñëw duggaat ci baas bi, ñu fas yéenee fanaan sant ku tedd ki, waxtaanee sëriñ bi, jàng xasida yi, di naan ci kafe gi, bu ëllëgee ñu am ci tawféexi sëriñ bi. Loolu maa ngi koy sàkku ci ñëpp, xam ne daal ginnaaw bu ñaanee ba joxe xéewali, ne ñëpp waajaat ñu dugg ci baas bi, jàngkat yaa ngi ci biir génn, ñu bégalante ci sëriñ bi ak xasida yi ba keroog asamaan di set. Kon maa ngi jéggulu sëñ bi, kon kàddu gi xam naa ñu maanaam jox ko ku baax ki rek mu mottali yéeneem. Te li ma def nii tamit dama koo def ngir ubbil ko, te xam ne tamit wax dëgg Yàlla loolu moo war suñu diggante ak moom ci maanaam bala ñu ko jox kàddu ñu yëglul ko ba mu xam ne tamit moom it wax dëgg Yàlla cër bii la am ci suñu diggante ak noonu.
Waaye cër bi la am ci bis bi. Kon Basiru, yàlla na Yàlla mottali la sa yéene te yàggal la te wéral. Waaw, Cheikh Mouhamadul Amin moom it, comme nin ko waxee rek, moom suñ borom moo na ko mën a fayal, ndax am na fu mu nu wóotu ci njaboot gi loo xam ni mën naa am loola nan ko yéenee, mën naa mane wun ni ko, waaye moom ci ak rafetalam ak cofeelam ak jàppam àggale na ko foo xamante ni kawe na suñu njort, te am na lu su ma ko waxee des na ko mën a dégg te des na ko mën a gëm. Kon Sëñ Lamin, maa ngi lay beesalu cant ak nuyoo, di ñaan sa borom barkeb alxuraan ji nga ne Yàlla gàttandu la ci te boole na ko ba li nga yéene nga àggale ko. Kon sëñ Basiru, noo ngi jéggalu tey wàcce foofu, bisimilah.
Ko def Baye Ibrahima Gueye daana ko def ak sa ndaama nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw, ñun dañu koo tàmm.
Waaw.
Baye Ibrahima na ko tàmmaloon. Nañ ñëw, nañ ñëw. Nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw. Lu ci waaye andi daal jariñu rek. Nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw andi ci essence bi. Nañ ñëw. Waa leen góor waay, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw.
دار الزكاة ودين من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدار ذو كد ودين. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدار ذو كد ودين. Barke Borom Tuubaa, doole Maam Cheikh Fall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ba nga am fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu defee ko ni mu ko bëggee te ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ànd ko mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi yëpp. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall mi xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal xalifa Sëriñ Abdou Mbacké mooy Sëriñ Xabaan mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Mamadou Bassir mii. Di ko ñaanal Cheikh Mamadou Bassir mii toog mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal xalifa Sëriñ Aliou Kane mi nga xam ne moo toog la jotaayam ak mboolem ay rakkam ak mboolem ay sëriñ mi nga xam ne ñoo fi toog ñoom ñëpp. Di nuyu ilimaan dëkk bi, di nuyu tamit chef de village, di ñaan sa borom yàggal leen te wér leen. Ñooñu kat bu leen nuyoo, mboolem koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi wala nga ci tund wi, mën ñoo yóbbaale suñu nuyoo ci mboolem ñu fi teew. Di nuyu mboolem ñu sant kan ñu fi teew ñëpp, nga xam ne suñu limee duñ juum waaye dañ dul matal, waaye ginnaaw tudd nañ seen waajur rek dañ leen dugalal ci biir. Sëñ Yaay, ñu ngi lay ziare bu baax, di nuyu sëñ Boubacar Gueye bi nga xam ni day suñu lépp, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njaboot gi fi teew ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nga dara jaale bis bi. Léegi nag comme li seen yàng ndaw, yaakaar naa moo laaj addiya ji def léegi, nee naa ko dangaa sulli la ci murit yi, te loolu lu am solo la, ndax sëriñ bi bu ñu ko laajalee addiyee wàcc na ma, ndax mbooleem ñu mbokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp maanaam njëkk a yëkkati junni jox Sëriñ Tuubaa. Moo tax sëñ Moussa Kanaan moo njëkk a foog junniy dërëm boole wurus mu naan ngalam teg ci loxol Bamba magam mus na sàkkul àdduna. Jumaay Jurbel keroog ba ñuy sosoo 100 000 la fasoo te mus na yàq lam fasoo. Laajal sëriñ Isaa xanaa mu naan soldaar sa keroog ba ñuy soloo njaareem di boole ko joloo, mu naan Badar jëngooti na sàq yu fukk ak sàq yu juróom lay boo di jëbbal suñu borom daa Mbàkke kenn du sa morom. Kon Mbàkke boo laajalee addiye yàlla na, ndax sa maam ñoo defoon na ko Sëriñ Tuubaa 50 at yu teg juróom la sa maam tërbiye Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Modou Ndoumbé. Te nee naa mbokkum Sëriñ Tuubaa am cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan moom piir la ndeyam di seyaan te Mbàkke Balla xejj na noo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay mu daal di fa mbokkam nga jaay junniy ngërëm la wàcc na. Amadou Ndumbe saa nijaay njool asta waale Ndumbe laay marsiya jël la leen ma waay wuy tëb bu lay ba làqu na. Li may ci ñaari góor baa doole baate doomi buur mënu si ko lim jafe na. May na ma yetti fasi naar, may ma tukkal gu sër ba daar Sëriñ Mamar jëndee ko ñaar ku wedd laajal mbampana. May ma fa kër ma xari njaay sàkkum juróom maa ko fa jaay, may na ma góor gu naan ma njaay bayti la dem liberté na. Billaahi moo ma njëkk a may téeméer ci jëndewu ko way ca dub liggéey bal di ma fay wuy sàkkum njëriñ ma fëgg na. Kooku mooy Cheikh Modou Ndoumbé maamam moo du suñu buumi baayam. Sëñ Abdou ni baayam bi mu gënee jamono ci suñuy nopp, Cheikh Modou Ndoumbé daa ñëw ni Sëriñ Tuubaa soxna Oumy Mbàkke daa fekk daa am gan. Sëriñ Tuubaa ni ko Ahmadu mun ko Mbàkke mun ko tudde ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani tànkam yaa ngi nii di aw tur ci fere yi. Kon kooka dugg na.
Sëñ Mbàkke Maaram Mamadou Xeyr Mamadou Kabir Seyd Mbàkke Elmaam Soxna Fatma, ñu ngi lay ziara bu baax. Suñu sëriñ la, suñu xarit la, ku baax la, ndax la ko maamam bàyyi loon, baayam bàyyi ko ko, macha Allah rabbi, Ceerno mooy yor alxuraan te Sëriñ Tuubaa nee na lu ma am ci alxuraan laa ko amee. Kon sëriñ Yàlla mii, bu fekkee yaa dox diggante na Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa waxoon ni képp koo xamante ni daa aju ci man, képp ku ñëw ngir nga doxal sama diggante ak moom, lu ngeen ko war a digal, digal leen ko, lu ngeen jox lekk leen, maa leen ko may. Waaye lu ngeen ko war a digal, su ngeen ko digalul, bokk naa yéen fii, bokk naa yéen alaxira. Kon nag mbokk Mbàkke, ba nga bokkee ci ña nga xam ne képp ku ñëw ci yow nga war ko ni ko man zanna xayran laa yurni aw yadur fa zaaka bi daari zu kaddu moo duru jooju nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon Sëriñ Tuubaa bindoon ko ci yoon woowu rek nga nekk. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal bu baax te di la ziare. Damaa wax ni nag bu Yàlla dogalee kat sëriñ mii di suñu mag, di suñu lépp ci toolu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy xasaayit yi, waaye mooy ku baax koo xamante ni macha Allah rabbi, nit mën naa doonu jàngkat, waaye nag defar sa jikko ba ku la mos dootu la bàyyi, kenn ku ne yaa koy defar sa bopp. Nit bu doon a jàngkat mën a jàng lool, mën naa jàng ba ku jàng ñu jox ko addiya, waaye nag bu defarul jikko ni tamit jàng ma day yem ca xasaayit yi dong, te loolu Sëriñ Tuubaa tax koo a jóg. Sëñ Papa ji mu lay zikra, mu lay jaajëfal baax. Baay Faal zikru la nga lay jox sa wàccuwaay. Dafa fekk ni kat suñu ñëwee balaa sëñ bay jëli kàddoom war nañ koy yëkkati suñu kàddu. Sëñ Yàlla ñu ngi jégg lu baax. Yàlla dogal na ni Ndakaaru lañ jóge nii, waaye ngir Yàlla si jëmmi sa bis bii nga xam ne ku baax la te lu xewle nga dagg sa yitte yëpp ñëw ànd ko moom ba mu jeex, jox ko li nga xam ne moo gën a riis ci àdduna ak alaaxira, mooy xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Kon ñuy jéggal ñëpp tey jéggal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Summa salaatu wa salaam ala asrafil mursalina sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nahmaduka yaa man awdaxta lana zubulan hidaaya, wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu shaahidan wa mubashiran wa nadira wa daa'iya ila llahi bi ismihi wa sirajan munira, wala al ashaabi lazina haajaru yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwanan. Bokk julliti, bokk lislaam, njabootu Cheikh Ahmad Bamba, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen jéggulu ci jataay bu yàgg bi ci ndigalul sëriñ bii di sunu sëriñ, di suñu wasila, di Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdou Qadir Jili moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké Xaadim Rasul. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëriñ Alioune Mbaye, di ko jaajëfal bu baax a baax, moom mi waral bis bi, ndax wolof dañu ku xamul sa ndono ku ne yaa gaañ sa bopp. Kon ndokk sëriñ Aliou bi nga xamee sa ndono bay topp jeexitalam, muy loo nga xamante waxoon naa la ko bis ma tëdd guddi gént sa waajur ci bis bii, muy waaxu di joxe teraanga yi, di waaxu di séddale kafe yi, ànd ak mbégte lool. Ma woola téléphone wax la ko. Kon mu mel ni bis bi moom alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bu doon picc, bu doon bal la, ma ne sa bal bi dafa jam, ndax bëgg rek ba mu jeex, bëgg Sëriñ Tuubaa daf cey gën. Waaye ku weddi nga laaj bu baax a baax, bëgg ba mu jeex, bëgg Sëriñ Tuubaa ci gën, bëgg Sëriñ Tuubaa ci dàq. Xoolal lépp rek, même egg na ba ci rab yi. Rab bu mas a bëgg Sëriñ Tuubaa rek làqatu ci moom ji moo ci dara rek noflaay nga am tey. Xoolal gaynde ga ca kaaf ga, dugal ko wutali ko lu mu lekk. Boo fa romboon ak sa oto, soo ko mbëkkee yoon dal ci sa kaw, boo xëfee ñu tëj la, sonal la, def la lu nekk. Waaye tey xoolal nag wa ko doon jiima daan tey, fan koy jële ji, di ko dóori yet, di bëma sànni ko ci camion yi, boole ko yet mu wàcc, ñu tër rendi fees Waaye noppalul de, der ba sax day sonn. Dañ koy daal di lal, surtout ci xorom, sànni ko ci naaj wi, fa tabaarakallaahu, ngir loolee tey. Kon nga xam ne bëgg ba mu jeex, bëgg Serigne Touba moo ci def. Serigne Touba nag, ci ndigalu sëriñ bi da di jataay, faaw ñun buñ ko fekkee, bu nu joxee ndigal dees na ci ñam tuuti, ndax day kenn rek ku Yàlla kennal. Moo ko def lu mu deful kenn, waaye moo ko may lu mayul kenn. Loola moom def defu sunu boroom la. Serigne Touba rek moo ñëw wàcc ci planète bi, génne idéologie sallallahu alayhi wa sallam amu ko. Moom rek moo wàccee li mu wàcc ni murid leex ñi jëm ci Yàlla, menn mbokkom bañu, du doomu baayam, du doomu ndijaayam, du kenn, ndax Mbàkke mbusoobe la, waaye ñépp a ko jox loxo. Moo tax man loolu sallallahu alayhi wa sallam amu ko te yombul, ndax ku jàng tabat yadaa abi lahabin, da nga xam ne Abi Lahabin ku jige woon sallallahu alayhi wa sallam la, te daa bañ waajuram la woon sax, te daa bañ ba tëdd ci naaju. Loolu dalul Cheikh Ahmad Bamba. Nga delluwaat ci Cheikh Ahmad Bamba, suñu borom daf ko defal lu nga xamante ni tey nag daf ni inni taayizun ila zikwaaka mutahirun fasil juuri yowma bi wa sunnani. Inni taayizun, man Cheikh Ahmad Bamba ku lompañ la, mutahirun ku soxlaw la, ila zikwaaka ci sa tax yow Yàlla, fasil juuri yowma bi wa sunnani, tabee ci man yow Yàlla nii may taxawee faratas Yàlla ak sunnatas Muhammad te duma ci bàyyi daal. Moom taxawee faratas Yàlla ak sunnatas Muhammad ci la mas a nekk fiyatal xayaat yi, ci la takka garaat tam bi gën a rëy mu di Xaadim Rasul. Mu ne jërëjëf, jërëjëf. Mu ne wa in kuntu ndem nekk na
Sëñ bi, dama yëkkati benn rek, Yàlla nga.
Am ardil madinati sànnaxi ca beneen suuf bu dul ci suufu Madina. Nee na nu jàpp ne sànnaxi ku sori Madina la, bu tee Xaadimu Rasulillahi tudd ngir liggéey gi ma liggéey Muhammad sallallahu. Fa la ko tubaab fekk le 5 septembre 1895, yóbbu ko ci géej gi. Moom ba ni usuruni xalat woon ahlan tafaraqat li matxulazi anna madiru xas. Samay jëmbi wet na woon ahlu tafaraqat, tàggale na ma ak sama njaboot, waaye li matxulazi anna madiru dara daxul ñu def ma ko rabban mbubbam tagg Rasulullah mi nga xam ne mbubbam tagg moo ko rabal, boo ko solee mu gis la. Waaye lu may def ngir Rasulullahi rek nee na jaral na ko, ndax yonente Yàlla Ibrahima ne mooy bàyyi yonente yi, waaye Yàlla daa jël jom ak ngor boole leen, boole leen ñu bokk benn ba. Loo tax mu def ko amanta anbiya, ndax moo jur Yaqooba yonente la, Yaqooba moo jur Isaaqa yonente la, Isaaqa moo jur Yusufa yonente la, kon Yusufa yonente la, Isaaqa baayam yonente la, Yaqooba baayam yonente la, Ibrahima baayam yonente la, moo jur Ismaila, mooy maam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo am jom jam amoon moo ko may. Moo tax lam ne woon allahu yan sox ni wal xalqu tabax ni li anna ni kuntu za nafsi bila dararin. Man Cheikh Ahmad Bamba borom njëriñ laa lu amul lor. Moo tax man ab dof rekk koy xam bu di ko ba, waaye nit moom bu ko xamee da koy téye. Tey dinaay di wax ni ki gëm li mu dégg te mënta gëm li mu gis, Yàlla daf ko nar a natt. Nanu seetaat histoire ba lislaam tëggeem dëndam ca Makkatal Mukarram, matagun 40 personnes la Bilal ibn Rabah duggoon dib Éthiopien, moo njëkk a nekk jullit bu noir. Bilal ibn Rabah duggoon dib Éthiopien. Boobee lislaam di dox ba bis ni fi tey, mbir gu fi mës a génn ci àdduna, nit ku weex moo la génne. Génne tariqa ba mu jeex. Tariqa Tijaani, Cheikh Ahmad Tijaani Sër la ma nga fa tëdd ca Maroc, yal nañ ko Yàlla fayal. Tariqa Xaadir, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ma nga Bagdad tëdd ca Irak, yal nañ ko Yàlla fayal. Mosunoo am kenn ku génn ndam masaayit ba mu jeex ak arbaa, mbooleem ngir gu fi mas a génn ci àdduna, nit ku weex moo la génn. Génn tariqa ba mu jeex. Tariqa Tijaani, Cheikh Ahmad Tijaani Sëri la ma nga fa tëdd ca Maroc. Tariqa Xaadir, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ma nga Bagdad tëdd ca Irak. Dara dara lu nit ñu mës a jóg mës a génn amul. Sëriñ Bamba moo njëkk a jóg taxaw fu ñëpp xaj ni muridullahi ñi jëm ci Yàlla. Kon de der bu ñuul ba pare woote lu àdduna bépp man ànd Dama wax turiisu wa tuaarifu muaarif ismu tarifal maxal maslak tadwa bi nuuri waxi. Sëriñ Tuubaa daf nu defar ku jóge bitim réew yor say téere, mën a bind ba say téere fees, te li ngay bind nekk ndamal nit ku ñu nekk fiertéem der bu ñuul. Sëriñ Tuubaa sunu puukare la, sunu ndam la, sunu puukare la, sunu ndam la, parce que dafa gëmoon nationalité am. Daan wax naa tawajjuhi lillazi yumil maqaama bi jila ijadi chamir. Sama jublu maa ko jëmee ki nga xam ne yumil maqaama dana yëgale confiance ko ko sopp bi laa ijaale, te du taxawal la, du dem saam ci arab ya, dinañ ko defal confiance am ba mu indi mën a indi lu bees luy jëriñ humanité. Gëm gim gëmoon nationalité am, waaye yëpp gim ko wékku ci sunu borom nag moo tax, te sunu borom rek a jëre woon foofa ko toll rek mu toll la fa. Moo tax mu ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Foofu la wéetal gi ngay wéetal sa borom, gëm ni moom rek la, foofu la rawee góor yàlla yépp. Cib gàttal boom ci nekkoon ay at du jeex, ndax alquran dafoon fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamuna. Bàmba ni ko nifaali wa isqaayi wa fawzi bila ana bi kaw ni qadiman Mustafa tatabayyan. Nee na nifaali ndala yoon yi ma samp, wa isqaayi ak sax gii may sax ak sax gii may sax ak moom mun, wa fawzi ak texe gi ma ci maa ñi ma àndal Xaadim Rasul bila ana du ànd ko coono. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi kaw ni qadiman Mustafa tatabayyanu, du lenn lu nekk gi ma nekk di liggéeykat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Coono yi lay nekkee bi mu dellusee toogul 3 mois nu jël yóbbu gànnaar. Ba nu yóbbu gànnaar, sëñ Siira dafa bind wa maahi boobu Sëriñ Bamba mi jëm gànnaar yi amul ayib ayibam ilaa ibadi rabbihi, jaamu yàlla rek mooy objectif. Xanaa nag xanaa di jëriñ jaamu yàlla ci suba yàlla yi ak ngooni yàlla yi. Démb bu gàtt la toog gànnaar, bind fa inna lazina ila sarsara qad qasadu siyaarate faaraxo daare ne aw sara. Yàlla na ko yàlla def ci biir ziar bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni ko ci yéen découragé gunde, ñu ne fii dañ ko fii denc 4 ans yoo nga xamante ne duñ ko may lu dul mu fukki nit, fukki néeg ak ñaar, waaye 50 taalibe képp la fiy yor. Kenn du am droit gis ko lu dul da ngay bind autorisation spéciale ñaan pour gis ko. Ñu téye ko fa 4 ans yoo nga xamante ni boo demee ci la dammel yi gënoon a màgg ci réew mi daw fekk ko fa dem jébbalu ci moom. Mariam Kodd Kodd ngay bàyyi Yilimaan Sekk fa la fekk Serigne Touba jébbalu ci moom. Mariam Kodd ngay bàyyi Yilimaan Sekk fa la fekk Serigne Touba jébbalu ci moom. Moodu Awa Diop fa la fekk Serigne Touba jébbalu ci moom. Rakki la Joor Samba Loobe mi daanoon gaar bi ci Tiwaawan 1880 fa la fekk Serigne Touba jébbalu ci moom. Yaaba Diop mi ngeen dendal ci kër Yaaba Diop foofa la fekk Serigne Touba jébbalu ci moom. Mu jàkkaarloog tubaab yi, mësuñu koo tax a tiit, mësuñu koo tax a déng déng. Ci loolu la nekkee, ci loolu la nekkee, ci loolu la nekkee. Feetal xayaati mësta liibar giiru dundam, mësta fu mu toll mi ngi ci jañax, dugal génne, dugal ci kaso, def ci fuur. Mu ne axasaanil xanaanu min kaydi man xalaa wa sharaka naaral xelli min bahri maayuma. Nee na axasaanee tee na ma an xanaanu yàlla min kaydi man xalaa ci pexe gaa yi ma bañoon, wa sharaka naaral xelli, seen sawara wi ma sànnoon mujj na mel ne sawara Ibrahima xaliloon, te loolu mi ma gaare ci bahru maa yomba. Di wax ak géej gi jamono ba fa kenn ne ko li yas xatrik yow géej gi buñ tegee siraat teg ko ci kaw jaxaan nit ak jinne yàmm na nga ma seede bi kaw na abduma yaqfir Bamba ni maay jaamakatu yàlla man xaadim rasul wa kaw nu xadimal Mustafa bahru maa yomba, na nga ma dellu seedewaat yow géeju maa yomba ni maay liggéeykatu sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ko teyee 4 ans ci mbooloo mi gën a bari, tubaab dafa ragal mbooloo. Ci loolu tubaab yi daal ne ñun kon lan mooy xalaat encore, nanu ko yóbbu Jurbel, man ko surveiller de près, dox diggante megi taalibeem di leen tëj ci kaso bi.
Waaye fekk na ma garfal ci wàllu Yàlla njaareem la Xaadim Rasul defere ko ñëw ma bënd ci xale mi ne raamo masir ila Jurbel la dal na sa seen la ay sara maa fa séri maa raamo andi nan ma Jurbel le 10 janvier 1912. Luñ ci jublu woon ngir rey ma yor ngir tëj samay taabil, waaye ñu leen ci jublu woon ak li ci Yàlla def benn. Fekk na ma garfan ci wàllu Yàlla ku ma jege ma yor la njaareem la Xaadim Rasul defere góor ñi. Da ngay xëy jébbalu bu tisbaaree mu wala wala bu la teflee nga génn million ci ñuy gëm la, luñ jur tudd la, luñ am jox la, buñ jeexalee jooy teg ak la barzaq. Sëriñ Bamba ko njëkk am ci biir histoire de te niirul conférence sànni lootra campagne luy ku ñëw loola indi yaa ko waxal sa bopp. Daan na wax ne al muridina loolu asanu muradiyat, murid jëfi volonté la, jëfi coobare. Kenn ku nekk da ngay tëdd ci sax ba sa xol fees ak Cheikhul Qadar nga xëy dem fekk ko fa jébbal ko fa sa bopp. Kon daal ñu di leen xamal ni génn góor a ngoog fa tabaarakallahu gu liggéey liggéey bu rëy bu set bu sell bu yiw ba àdduna bépp xam ci. Waaye lépp nañu xame li ko may du lenn lu du yéene jàmm doomu aadama yi. Yaa maalikal mulk yaa man jalla an hawadi irham jamii al wara joojee. Kon ñun ñëpp nan rafet njortu te xam ne jëlal naa taalibeem, waaye gëm naa ne sax képp ku jóg wu ci moom muy noon yi ko doon sonal sax ñun ñëpp àjjana la ñu dekkee te ñun ñëpp xañ nañ fa. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sëriñ Aliou Mbaye bis bii Yàlla na bokk ci bis yi sëriñ bi gërëm fa tabaarakallahu. Di nuyu Sëriñ Basiru mi kenn amul fay. Gis nga ab sëriñ boo ko amee te du la nax, danga koy téye sa téeméeri loxo. Ku sori la lool ci Sëriñ Saliou, ku Sëriñ Saliou jàppoon lool, ku mu daan jàppale lool. Sëriñ Saliou woo ko yar, moo ko melal ni mu ko melal, gindi ko mu dañu réer lool. Waaye bi mu dañee réer ba pare dafay gindiwaat taalibe yi ci lu wér. Kon Sëriñ Basiru, yal na Yàlla guddal saw fan. Jàng nga, xam nga, waaye loolu lépp amul solo. Jàng ba pare xam, waaye di ko jëfe mooy solo si. Yow nag danga koy jëfe muy lu ma wér, danga koy jëfe muy lu ma wér, lu ma xam. La sa maam noon zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa allama doona zahrun wa waaru laa yamna annaka burdun min ziyarati inna al muhibba liman yahwaaru safar. Loolu moo la indi fii tey. Soo ko dul woon jëfe doo ñëw fii tey, ndax yitte yi xatoon na. Waaye ba ma ko dalee wax am na ay fan nga di ma ko fàttali ne ma nan ko bàyyi ba bis sàngam ñu yegg ci mbirum Sëriñ Aliou Mbaye mii. Dafa am fu ma teg, te koo ne nag ku am fu mu la teg fu la yow it da ngay am foo ko teg. Yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira, ay wax fayetu ko, jëfa koy fay. Ndokk nag sëriñ bi bi nga ko xamee ba mu jaral la di waaxu di ñëw tey nekk ko mat nga nag, ndax kuy sa baay Sëriñ Abdou Khadir, kuy sa maam Cheikh Ahmadou Ndoumbé, foofu la ferenkulaayu yam. Kon daal sëriñ bi maa ngi bëgg a guddal. Mbirum Sëriñ Tuubaa moo mel ci noonu ci ñun, waaye Yàlla mi bind seere ñaari programme ñoo ma doon xaar. Benn bi léegi la sam portable sonné, mu ni ma jéggal naa la ko, xam naa lu bët du yanu waaye xam na lu bopp attan. Kon nag yéen waa soxna Jaareetulaahi, yéen jigéen ñooñu, ma di leen fàttali rek na Yàlla ma ko fay mooy fay jigéen ñi ba tey. Damay wax ne dans l'histoire sax ci Sénégal jërul ñuy dem ci alquran, ndax alquran tudd na ñeenti jigéen ñu Yàlla gërëm, mooy sunu maam Hajara nga xam ne tey moo waral Makkatal Mukarram, Xawlata bintu Zahlabin, Asiyatu bintu Masaay ak soxna Xadija. Waaye ñeent ku ci nekk fi la sun boroom jaarale, boo ko jàngatee te jëfe ko kenn mun laa tee am lu baax. Waaye boo wàcc seet fii kii ngeen dëkkal tey jii ngeen di ko rey ndox ci moom muy soxna Jaareetullaahi.
Bu ngeen jàngatee ci mbiram te jéem koo rafetal, fa ngeen bëgg a yegg lépp da ngeen fay yegg. Jigéen nag day rëy bët, loolu tubaab naan il faut être ambitieux. Déedéet, dafa war ci jigéen mooy rëy bët lool, il faut être ambitieuse. Li ngeen bëgg yéene leen ko te fasal yéene di ko dox, teg ko ci seen kanam, toppatoo alaaji yi, di leen def li ci war, di ci wax li ci war, te xam ne lii rekk moo waral nag soxna Jaara am lii moo am. Yàlla moom li mu yor ala kulli ali da koy jaay, du ko may kenn. Koo fa gis mu am ko fu nekk, daj na lu nekk ci àdduna. Soo ko bëggee yow it da ngay daj lu nekk ci àdduna. Soo bëggee am doom juy xem joxe million, fexeel ba bu sa jëkkër di am soxla junni nga yor ko, nga taxaw fi nga taxaw di ko seetaan. Soo ko dee defit ba mu jaaxle fu ne mu tuñ tuñi fa, ñàkk pexe tax lu ko génne, boo amee doom it faaw muy am boobu coono. Soo bëggee am ngëneelu ëllëg, yow mal xiyaam bokk ñi ñay texe, deel def na sunu maam Haajara defoon, lun la teg lu mu diis diis nga jéngu ko ba génn ci. Tey kuy daw Safa ak Marwa moo tax, te dégg ndigal ci sunu maam Ibrahima rekk a ko waral. Ndax histoire bi kat yomb na, dafa ëmb ba diis gànn, toll ci juróom-ñeenti weeram, naan danaa am gone tey, danaa ko am suba, di dox ak sunu maam Ibrahima ba àll bu lëndëm këriis taruus, bukki yéeg rabi àll yépp di sab. Ibrahima ni ko fii laay séddoog yow yóbbal tey, nga aw nii ma aw nii. Mu ne ko tiis na ci man te métti na, waaye de danaa ko jéngu.
Dëgg la.
Mu départ aw nii, ba mu demee ba bu yuuxoon ba àdduna tukki Ibrahima du ko dégg, fa la ko mat dikkale. Mu am gone. Bi mu amee gone toog amuk jaaxle, muy wuti ndox mu mu defaroo. Su dawee dem koy jëfalu Safa, du seen kenn, mu wëlbati ko daw jëfalu Marwa, du seen kenn, muy séentu jëgg joo nga xamante ni dinañ ko mën a may ndox mu mu defaroo. Bi baagante bi demee ba bari, te jamono bu ne boo nee ginnaaw doom ji mi ngi naan ndax till du ko doxe ginnaaw wala rab du ko doxe ginnaaw lekk doom ji. Ndeysaan ba mu dawee ba dawaat di ñëw, fa la ñëw fekk ndox mi di wal di wër xale bi, di bax baxi di wër xale bi, xale bi nekk ci digg bi. Booba kenn dàkkagul arab, hébreu la ñuy làkk, zam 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 zam. Soo ko déggee baatu hébreu la, du arab, mooy ndox mi dalal dalal dalal. Yàlla ne ko fii nga nekk ci sama wéetaay tama tax kuy wuy sama woote ëllëg danaa ko indi mu daw sa jéego yi. Sunu maam Xadija, képp koy siyaara muy shérif, Xadija mooy sa waajur. Alalam da daan jot di jox sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee ci grand place ne ana ñu ko bëgg, ñu ni maa ngi nii, mu ni am leen million yii ci sallallahu alayhi wa sallam. Ana ñu ko bañ, ñu ni maa ngi nii, mu ni am leen lii ci sallallahu alayhi wa sallam. Ndëg bëgg rek ñi ko bañ, bañ koy sonal ëllëg. Waaye doom ju te bi mu ko Muhammad di jël nag am na 40 ans, Muhammad am 25 ans, sallallahu alayhi wa sallam am 25. Nga xam ne sunu maam Xadija waroon naa egg ci waratu la am gone. Am na soxna yu mu jël ci juróom benn at, soxna Aysa juróom benn at la ko sallallahu alayhi wa sallam jël. Histoire. Waaye xoolal tey doom ju Xadija ju sallallahu alayhi wa sallam am rek, Xadija mooy sa yaay. Benn rek lañ wax ne du waajuram, ñuy wax Ibrahima bu ma, te am na ñu téere yu ko weddi sax ni Ibrahima sax Xadija moo ko jur. Kon gis nga foofu Xawlata bintu Zahla bin jëkkëram daf ko fase. Moo tax jigéen lu métti métti bu diggante naqaree na ànd ak rafetal, bu mu saalit, bu mu yuuxu, bu mu def lenn, ndax ci circonstance sunu boroom dafay indi xéewal yoo xam ne ànd ak dal rek moo koy maye. Jëkkëram fase na ko, lu ko gën a ñaaw, génnal sama kër, làmbe naa la sama mbalaanum yaay, mënatunoo sëy di faaxal. Mu ni mais moom kon moo ci pexe, tuur naa sama deret ci moom tey, te jigéen mënatu la yor boppam, ndax su ma ko defee soo xafee danaa masa njaaro te mooy gën a ñaaw luy ñaaw.
Ndax sama njaboot gi ma dem ànd ak ñoom bëgg leen a yor, mënuma ko, jigéen mënta yor boppam. Mu ne kon damay daw ci sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw ni ko man kat sama jëkkër daf ma wax léegi mbir. Mu ne ko lum la wax? Mu jaaraat ci digg bi, mun ko xaraam nga ko tifaqat, mënatu leen a sëy. Mu dawaat ñëw dellu si waat gën a amuk jaaxle, ndax xam nañ leen bàyyi ginnaaw, nga xam ne conscience rek am solo. Delluwaat ñëw waxaat ko, mu ne ko mënu leen a sëy. Mu ne ko naa jàmbat jëm ci Yàlla mi nga xamante ni dana dégg njàmbatal jigéen wala déet. Nga xam ne jigéen heure bu jaaxle bu ñaanee suñu borom mu nangu, mu may ko. Kon rikk rikk bu leen amuk ji, bu loo am ci jaaxle, yéen soxna yi, muurul ba jekk, jàpp ba sell, bu la fa julli xajee jullil, su fa xajul sa xol di bax bax, jàkkaarloo ak sunu borom ne ko may ma, dégg na lépp. Ba mu jàkkaarlee ne sunu borom wa tabaraka wa taala, man day tuur naa sama deret ci ki ma njëkkoon a jox, tey day gis nga maa ngi nii, sama njaboot gaa ngi nii, am naa jaaxle. Ba mu jógee la sunu borom, ba mu tàmbalee rek la sunu borom wàcc aaya ba: qad samia allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila llahi wallahu yasmau tahawurakuma. Muy ndimbal ci góor yi, te jigéen a wax rek sunu borom dégg. Kon jigéen bu mu xeeb boppam, cëram ci lislaam lu am solo. Fu Yàlla tudd góor na tudd na fa jigéen ci lislaam. Kon Yàlla na ngeen xam ba man koy jëfe. Moo waral tey jii képp koo xam bàyyi nga soxna tey, mën koo jëlaat ba ñaari yoon, ñetti yoon. Waaw, seetu bintu Masaayit. Kon nga xam ne rafetal rek moo am solo. Bu sa jëkkër nekkee ci lu neexul Yàlla, fexeel yow bay nekk ci lu neex Yàlla te di ko jubbante muy nekk ci lu neex Yàlla. Soo ko mënul, sunu borom dimbali na la. Asiyatu bintu Masa dafay seeg Firawna. Firawna du def lu Yàllay digle, du bàyyi lu Yàllay tere. Pour ngeen xam ne yenn saa yi nga dégg loo xamee ne jigéen na topp rek jëkkëram, su toppee jëkkëram su faatoo day tàbbi àjjana, ay nax la de. Na topp jëkkëram ci li Yàlla bëgg. Gis nga bu ko toppee ci lu naqar Yàlla, bàmmeel nit deewandoo woon, gis nga di nga dégg ba càgg jëkkër jeeg jabar ñoo faatandoo tey, doo gis mukk ñu mboole leen mel ne pax fee leen koy dóor dóor kii fee kan. Firawna nekk ci lu ko neex, waaye Asiyatu bint yaay bintu Masaayit nee na moom du tooñ mukk boromam, te du def mukk lu borom lu naqari borom. Xam nga kon kooku daf lay leer bu fekkoon ne àjjana mooy jëkkër moo koy maye, du ma sa dem àjjana, waaye sunu borom dig na ko àjjana, wàcce ko ci Alxuraan. Ndax maandu googu mu amoon ci digganteem ak jëkkëram, waaye nag jëkkër ji ñaawteef yu ñaaw yi mu daan def ak Yàlla, mu bañ ko moom ba ni moom du mooy mukk borom. Muy lu am solo. Kon ñu yemale fi rek ndax guddi na, waaye lépp nag ñu gërëme ko sëriñ bi. Mbàkke Bale, yal na la Yàlla fay. Jataay yu mel nii de, boo gisee fekk ko am solo. Waxi Cheikh Ahmad Bamba la. Da koy pose diggante bi ñu fi toogee ba tey day tax a gudd fan. Kon yal nañ ko ci Yàlla defal. Di jéggalu di jox sëriñ bi. Dañ ko doon ubbil rek. Tey nag ñun am kilifa danoo gënal doon kilifa.
Dëgg la Guèye.
Giñ naa ci Alxuraan bu ñu fi doon fanaan ba ginnaaw suba, kenn du xam sama yitte. Te keneen ku ma soxla woon da ngay ñàkk. Njaasaa nga ni Cheikh Bouba fay dem. Bu doon lu xumb xumb ak rig rig la rek, wala bëgg daraja wala bëgg ngistaan, ma dem fa.
Wallaay Guèye.
Waaye ñoruma. Man sëriñ bi moo ma ñor. Borom ilaya qaadala ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini lastu ashuku abadan fi kawni jaaral badia ajaban li kawni. Muy loo nga xamante sëriñam la ko Sëriñ Tuubaa rafaatale. Bim na lii qaada ci ini ujoor wal ma saaliw bi tey bi wa jës bi wa inni saaliw la caatek lastu ashuku abadan fi kawni Jaara badia ajaban li kawni. Aynun ñaar ajaban ay 70 ajaban kon ajaban aynun 70 jiim ñaar ba ñett muy 75.
75 ans la Cheikh Ahmad Bamba dund ci kaw suuf. Serigne Saliou aw am 75 ans ñëw di Cheikh Ahmad Bamba. Te loolu jiitu na ba ko Serigne Touba di bind, yàgg na. Kon kooku bu yoree kii def ci moom li mu ci def, mu fanaan ak moom guddeeg bëccëg, mu mujj di ko saxal ndékkeem ak lu nekk, di ko xele, di ko jox ci loxol boppam. Bu nu amee chance toog ak moom ci jataay bii, war na noo wax alhamdulillahi rabbil alamin. Chance la ci toogandoog rek ku mas a toogandoog Serigne Saliou. Kenn sikkuwul ak nekk nitu Yàlla. Sëriñ bi xam naa ma ko toppee sax dañ fi mujj fanaan rek. Maa ngi jégalu, jërëjëf, jërëjëf.
Walay Guèye bolla dëggan della war nga buum ca boy boy ba. Moom mii bi maam ñëwee fii 1896, sama ma ko daroon fii. Lu Cheikh Modou Ndoumbé musa liggéey ànd na koog sa maam jëbal ko Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yow it.
Auzu billahi mina shaytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim.
Aouzu billahi min asheytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi. Mbokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu.
Tey baalu àq.
Di leen baalu àq.
Di siyaar ñëpp nag.
Di ziar ñëpp nag.
Te boole koog jéggulu.
Di ko boole ak jéggulu.
Di nuyu waa dëkk bi.
Nee na di nuyu waa dëkk bi.
Di ko tàmbalee ci.
Di ko tàmbalee ci.
Sëriñ si ñu fekk fii.
Sëriñ bi, sëriñ si ñu fekk fii.
Ñu ay lampi Sëriñ Tuubaa.
Muy ay lampi Sëriñ Touba.
Ci ñoom la ñuy tàmbalee li ñuy tàmbalee.
Ci ñoom lañuy tàmbalee, muy Sëriñ Souleymane Kane ak mbooleem ay rakkam ak njabootam.
Jàll ci imam.
Jàll ci imaam.
Jàll ci borom dëkk bi.
Jàllit ci borom dëkk bi.
Ndax kat.
Ndax kat.
Ni ma ko waxee woon léegi rek.
Ni mu ko waxe woon léegi rek.
Waa tuul bu yoota min abwaab.
Wa aatul buyoota min abwaabiha.
Kon foofu la ñuy jaar.
Nee na foofu la ñuy jaar, muy bunt bi.
Teg ci loxo bi nuyoo bi seen loxo.
Teg nuyoo bi ci seeni loxo.
Sant leen bu baax nag.
Sant leen it bu baax a baax.
Ginnaaw bu ñu jiitalee.
Ginnaaw bu nu jiitalee.
Ñaanal Sëriñ Muntaxa.
Ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha.
Yàlla yàggal ko fi.
Yàlla yàggal ko fi.
Te dëgëral ko.
Te dëgëral ko.
Ba li mu yéene ci liggéey
Ba li mu yéene lépp ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba maamam.
Mu sottal ko na mu ko bëgg.
Mu sottal ko ni mu ko bëggee.
Di leen sant bu baax.
Di sant ñépp it bu baax a baax.
Sant goo xam ni.
Cant goo xamante ni.
Am na tàmbali.
Am na tàmbali.
Waaye amul yemukaay.
Waaye amul yamuwaay.
Di jàll ci Aliou.
Nee na di jàlle ci Sëriñ Aliou.
Ndax sunu toogaay fii.
Ndax toogaayam fii.
Moo ko waral.
Moom moo ko waral.
Comme ni ko Boubacar waxee woon léegi.
Comme nii mu ko waxee woon léegi rek.
Ni ko Boubacar waxe woon léegi.
Ni ma ko waxee woon léegi rek, Boubacar.
Koo xamul noo koy def.
Ci koo xamul noo koy def.
Nam la def rek a tax.
Nam la def rek a tax.
Ndax.
Ndax.
Yàgg na.
Yàgg na.
Sama maam da ko yoroon.
Maamam daf ko yoroon.
Ca kër Magay Ndaw.
Ca kër Magay Ndaw.
Di ko yar.
Di ko yar.
Di ko jàngal alxuraan.
Di ko jàngal alquranul karim.
Defe naa ni.
Defe na ni.
Jóge na fa tuuti.
Jóge na fa tuuti.
Ma doog faa jóge dem ci loxol Sëriñ
Mu doog faa jóge dem ci loxol Sëriñ Saalihu.
Te it.
Te it nag.
Diggante bi yàgg na tuuti.
Diggante bi yàgg na tuuti.
Ndax 89.
Ndax 89.
Ba ay 2007.
Ba 2007.
Loolu day mel ni bari na.
Day mel ni ay at yu takku xaw na fee jaar.
Xaw na fee takku.
Xaw na fee jaar.
Xaw na fee jaar.
Waaw.
Kon.
Kon nag.
Bu xelam dee dem ci loolu.
Bu xolam dee dem ci loolu.
Mu sàmm ko.
Mu sàmm ko.
Duñ def lu dul sant ko.
Duñ def lu dul sant ko.
Te jàpp ko.
Te jàpp ko.
Ndax.
Ndax.
Nag lépp kóllëre rek.
Ndax lépp kóllëre rek la.
Wa awfu bil ahdi.
Wa awfu bil ahdi.
Inna al ahda kaana.
Inna al ahda kaana mas'uula.
Kóllëre moom.
Kóllëre moom.
Dañ koy sàmm.
Dañ koy sàmm.
Te matale ko.
Te matale ko.
Ndax.
Ndax.
Sunu borom da koy laaj bu ëllëgee.
Ndax sunu borom it daf koy laaj ba ëllëgee.
Loolu rek a tax.
Loolu rek a tax.
Bi mu nee ma.
Bi mu ko nee nag.
Damaa bëgg ngay sama buntu Sëriñ Tuubaa.
Damaa bëgg ngay sama buntu ci Sëriñ Tuubaa.
Ma ni ko loolu de mën naa nekk.
Mu ne ko loolu day mën naa nekk.
Ndax tamit.
Ndax tamit.
Cosaan la ci yoon wi.
Cosaan la ci yoon wi.
Te it.
Te it nag.
Yàlla dogaloon na.
Yàlla dogaloon na.
Jige woon nañ mag ñi.
Jige woon nañ mag ñi.
Te it daan nañ waxtaan.
Te It daan nan waxtaan.
Waaw, bokk na ci man ñi ma ëpp lu may waxtaanal.
Bokk na ci moom ñi muy ëpp ñi muy waxtaanal.
Mooy Sëñ Saliou Touré.
Mooy Serigne Saliou Touré.
Sëñ Saliou Touré bu Thiès.
Yàlla na Serigne Saliou Touré bu Thiès. Yàlla na fi Yàlla yàggal.
Ca jamono ba muy man.
Ca jamono yi ba muy man.
Bokkoon daan naa ko laaj.
Daan na ko laaj.
Daan naa ko laaj lu bare bare.
Daan na ko laaj lu bare bare kii masala.
Waaw, kon bu dikkee tamit.
Kon bu dikkee moom it.
Ni ma.
Ni ko.
Def naa la ngay sama bunt Sëñ
Def naa la ngay sama buntu ci Seexul Xadiim.
Damay buntam.
Day buntam.
Waaye sëriñ moom.
Waaye sëriñ bi nag.
Sëñ Tuubaa la.
Sëriñ Tuubaa rekk la.
Képp ku fi xettaliku nag.
Képp ku fi xettaliku nag.
Mooy ki nga xam ne moo lay xettali.
Moom képp mooy ki lay xettali.
Man mii toog sax.
Moom mii toog sax.
Xam naa ni mënuma dara.
Xam na ni mënul dara.
Donte nag li ñu sant.
Donte nag li mu koy sant.
Mooy góorgóorlu ci njub.
Mooy góorgóorlu ci njub.
Di ci tege.
Di ci tege.
Te Sëriñ Saliou ma ñu yar.
Te Sëriñ Saliou mi nga xam moo ko yaroon.
Maag sëriñ si toog.
Maag sëriñ mook sëriñ sii toog.
Nga xam ni.
Nga xam ni.
Ñi tase woon ci loxoom.
Ñi tase woon ci loxoom.
Ay mili mili personnes la.
Ay mili mili personnes la.
Ñu bari lañ.
Ñu baree baree lañ.
Bokk bo nit mën na faa nekk ba jóge fa.
Waaye nit mën na faa nekk ba jóge fa.
Doo gisanteeg ku fa nekkoon.
Doo gisanteeg ku fa nekkoon.
Waaye nag.
Waaye nag.
Yàlla dimbalee nañu loo xam ni.
Yàlla dimbalee na leen loo xamante ni.
Ku ñu sànni bët.
Ku nu sànni bët.
Xam ni kii ci moom la jóge woon.
Xam ni kii ci moom la jóge woon.
Buñ ko xoolee danañ ko xam.
Buñ ko xoolee danañ ko xam.
Bokk na ci yi ñu Yàlla dimbalee.
Bokk na ci li leen Yàlla dimbalee.
Ba tey sëriñ si fi wax.
Ba tey sëriñ sii fi wax.
Boubacar.
Boubacar.
Li ma sant sama bopp.
Li mu sant boppam.
Ci yow.
Ci man.
Moom laa sant ñi ci yow.
Moom la sant ñii ci yow.
Ndax.
Ndax.
Ñun ñoo bokk ci lu ñu nekk.
Ñun ñoo bokk ci lu nekk.
Ñun ñoo bokk ci lu ñu nekk.
Ñoom ñoo bokk ci lu nekk.
Kon.
Kon.
Loo mën ci lu baax.
Lu nit mën ci lu baax.
Nga nekk ak ñoom Thiès.
Nga nekk ak ñoom Thiès.
Muy ñeneen.
Muy ñeneen.
Ak fu ñu mën a jógee.
Ak fu ñu mën a jóge.
Daara jooju ñu nekk.
Daara jooju ñu nekk.
Képp ku ko man.
Képp ku ko man.
Na ci jàpp.
Na ci jàpp.
Ndax kat.
Ndax kat.
Man xamila saalihan.
Man xamila saalihan.
Fa li nafsihi.
Fa li nafsihi.
Ku jëf lu baax.
Ku jëf lu baax.
Sa bopp nga ko jëfal.
Sa bopp rek nga ko jëf.
Mooy li olof ni.
Mooy li olof ni.
Képp ku loo rendi.
Loo rendi.
Ci sa loxo lay naaj.
Ci sa loxo rek lay nàcc.
Ci sa loxo lay naaj.
Ci sa loxo rek lay nàcc.
Kon nag.
Kon nag.
Ñoom kenn mënu leen a gën.
Kenn mënu leen a gën.
Ndax hadis la.
Ndax hadis la.
Yonente bu wax ko.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko.
Jàng alquran ba man ko.
Jàng alquran ba man ko.
Di ko jàngale.
Di ko jàngale.
Kooku nag mooy ki gën ci nit ñi.
Kooku nag mooy ki gën ci nit ñi.
Te waxit buñ ko waxee ci lislaam.
Te waxit buñ ko waxee ci lislaam.
Dañ ci bëgg cëslaay.
Dañ ciy bëgg cëslaay.
Muy fu mu wéeru.
Muy fu mu wéeru fu wér.
Buñ waxee.
Bu nu waxee.
Ñu ni kii.
Ñu ni kii.
Lim wax fu mu ko teg.
Lu mu wax fu mu ko teg.
Ak fu mu ko jëlee.
Ak fu mu ko jëlee.
Man taallama alquran.
Man taallama alquran.
Wa allamahu.
Wa allamahu.
Hadis la bu wér.
Hadis la bu wér.
Amul benn nattam de.
Boo xam ne amul benn nattal ba ñëpp nangu na ne ñu ngi jógee ci sallallahu alayhi wa sallam.
Kon.
Kon.
Ñu ngi leen sant bu baax.
Ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax.
Li taxoon ma jiital Boubacar tamit.
Li taxoon nit mu jiital Boubacar it.
Tamit.
Tamit.
Bëggoon kàddu yi xaw a gàtt rek.
Bëggoon kàddu yi xaw a gàtt rek.
Ndax.
Ndax.
Xam naa ne li muy wax.
Ndax xam na ne li muy wax.
Xam na ci dara.
Xam na ci dara.
Te it mën na ko.
Te it mën na ko.
Kon tamit jigéen ñi.
Kon tamit jigéen ñi.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Ci seen.
Ci seen taxawaay.
Jàppoo.
Ca seenu jàppoo.
Ci.
Ci.
Daayira Maam Jaara yi ñuy taxaw.
Ci Daayireel Maam Jaara yi ni taxawu.
Lépp nag mooma.
Lépp nag mooma.
Lépp nag mooma.
Lépp nag Soxna Jaara rekk la.
Waaw, lépp nag mooma.
Lépp nag mooma.
Kon ku ci nekk.
Kon kenn ku ci nekk.
Ku ñu ni bokk nga ci moom.
Ku ni bokk nga ci moom.
Koo gis mu ci yëngu.
Koo gis mu ci yëngu.
Amel nga ko cant bu baax a baax.
Amee nga ko cant bu baax a baax.
Sant bu baax a baax.
Kon daal mi ngi leen di sant bu baax a baax.
Sëñ Aliou mi tamit ñoo ngi koy sant.
Sëriñ Aliou miit ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Dellusiwaat ci moom di sant.
Ñu mi ngi dellusiwaat ci moom di ko sant.
Ndax nit it.
Ndax nit it.
Bokk na ci li nga xamee niteem.
Bokk na ci li ngay xamee ak niteem.
Faaw nit ku ne am na lu mu gën a bëgg.
Faaw ku nit ku nekk am na lu mu gën a bëgg.
Te nit nag.
Te nit nag.
Bokk na ci li mu gën a bëgg.
Bokk na ci li mu gën a bëgg.
Mu ciy jëme njabootam.
Mu ci jëme njabootam.
Te gis nañ Baye Feex.
Tey gis nañ Baye Cheikh léegi.
Am yëngoom lépp ci daara la jëm.
Ak yëngoom lépp ci daara la jëm.
Sëriñ sii toog la nekkal.
Sëriñ sii toog la nekkal.
Ñoo ngi leen di ñaanal.
Ñoo ngi leen di ñaanal.
Ndimbalu sunu borom.
Ndimbalum sunu boroom.
Tawfiixi sëriñ bi.
Ak tawfiixi sëriñ bi.
Ñu taseel ko ci bu baax a baax.
Ñu tasee ko ci bu baax a baax.
Ndax tool bi lépp nag.
Ndax tool bi lépp nag.
Lislaam la.
Lislaam rekk la.
Bëggug sëriñ bi.
Bëggug sëriñ bi.
Al muumin.
Al muumin.
Muslimin. Muhsinun.
Muhsinun.
Muslimun muhsinun.
Muhsinun muslimun.
Doon jullit piir.
Doon jullit piir.
Da ngay gëm Yàlla ba noppi.
Da ngay gëm Yàlla ba noppi.
Jébbal ko say mbir.
Jébbal ko say mbir.
Wàññiku nag di rafetal.
Wàññiku nag di rafetal.
Te rafetal tamit.
Te rafetal nag.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Kenn mës a gis.
Kenn mësta gis.
Ku def lu baax.
Kenn mësta gis ku def lu baax.
Am safaan.
Di am safaan.
Al jazaa'ul ihsaan.
Al jazaa'ul ihsaan ila al ihsaan.
Rafetal moom rafetal rek.
Rafetal moom rafetal rek kay fayam.
Kon.
Kon.
Sëriñ bi moom li mu woote woon rek.
Sëriñ bi li mu woote woon rek.
Mooy lislaam.
Mooy lislaam.
Ku yëri mbindam.
Ku yëri mbindam.
Di nga gis.
Di nga gis.
Muy tudd Cheikh Ahmad Tidiane.
Muy tudd Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Di tudd Serigne Abdou Khadir Jeylaani.
Di tudd Serigne Abdou Khadir Jeylaani.
Di tudd Sazeli.
Di tudd Zazali.
Di tudd Seydou Samarxand.
Di tudd Seydou Samarxand.
Ñëpp ay suufiyanke lañu woon yoo xam ni lislaam rek moo leen ñoroon.
Ñëpp ay suufiyanke la noonu yoo xam ne Lislaam rek moo leen ñoroon.
Cooli cooli bëgg gi benn.
Cooli cooli bëgg rek moo am bennoo.
Cooli cooli bëgg gi benn la.
Cooli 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 bëgg gi benn la.
Kon nag nañ ko rafetal.
Kon daal nañ ko rafetal rek nag. Nañ ko rafetal bu baax a baax.
Bokk ko.
Bokk ko.
Fas yéene koo teg ci siraatal mustaqim.
Fas yéene koo teg ci siraatal mustaqima.
Te tàppe xol yi bu baax.
Te tàppe xol yi bu baax a baax nag.
Te tase ceeg.
Te tase ceeg.
Tawféex.
Tawféex.
Yàlla nañu Yàlla defal loolu.
Yàlla nañu Yàlla defal loolu.
Ñoo ngi sant mbooloo mépp.
Ñu ngi sant mbooloo mi yëpp.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ba. Sëriñ bi jërëjëf. Kàddu yi am na solo. Ku jàngat di nga ci yeewu bu baax a baax. Di nga jël ci sunu boroom. Waaye di nga wéetal Yàlla. Waaye di nga nangoog bennoo. Di nga nangoo it ak jàppante. Tey nag ak taalibe dëgg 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 daa war a bëgg tijaan. Ab taalibe dëgg dëgg daa war a bëgg xaadir ba def ko ni boppam. Ngir lu tax yoon yii kat benn bu ci nekk Sëriñ Tuubaa nee na liggéey na ci ba am ngërëmul borom. Dégg nga ba liggéey na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba jot ngërëmam. Mu de liggéeyal naa Cheikh Abdou Khadir Jilani ba jot ngërëmam. Ku Cheikh Ahmad Bamba di liggéeyal nag, ku doful ku nekk da nga war a xam ne du como. Seede la. Kon boo doful wala nga amoog riir, di nga xam ne kooko du como. Kon foo fekk ko ca bokk ni ko sëriñ bi wax, defe ko ni defal ni sa bopp, fonkal ni sa bopp, Teralal ni sa bopp.
Xam naa sax.
Te it xam naa sax.
Wax waxaat sax.
Wax waxaat sax.
Ah, du bari wax.
Du bari wax.
Fàtte rek lay doon.
Fàtte rek lay doon.
Nii.
Nii.
Faaw nag.
Faaw nag.
Ñu orienté gone yi tuuti.
Ñu orienté gone yi tuuti.
Ndax.
Ndax.
Képp kuy yëngu ci mbir.
Képp kuy yëngu ci mbir.
War ngaa xam.
War ngaa xam.
Sëriñ bi nga toppoon.
Sëriñ bi nga toppoon.
Mooy kan.
Mooy kan.
Xañ na xam mooy kan mooy du jafe na.
Xañ na xam mooy kan jafe na.
Waaye boo yëree li mu bind.
Waaye boo yëree li mu bind.
Lu mu gàtt gàtt di nga xam li mu bëggoon.
Li nga xam li mu bëggoon.
Waaw, kon faaw nag.
Kon faaw nag.
Yëf yi ñu jiital ci jàng.
Ñu jiital ci jàng.
Waaw, nañ jàng diine ji.
Nan jàng diine ji.
Te fas yéene ko jëfe nag te
Te fas yéene koo jëfe.
Waaw, ndax cooli cooli mooy cooli.
Ndax cooli cooli nag diine ji rekk la nag. Nit moom bu setul sellul lu mu def du sell. Nit bu setul sellul lu mu def du sell. Nit ki lu boni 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 war naa jàng xam faatiha, xam fam xale fay naasi bu jëmee ci wàllu àdduna ba mu jeex mu dellu ci boroom. Yor kurus, yor si jaadam, man astaghfirullah benn mbaa 100. Xoolal baat boobu rek nga man koy def, Yàlla jéggal la lépp loo mas a def. Yàlla na ko jaam bi xam ba bañ koy fàtte. Jërëjëf jëf. Kon sëriñ bi nga def ñaan. Waaw.
Waaw, sëriñ boobu sama ndiyaay si, macha Allah, kàddu yi am na solo trop. Sëriñ bi moom fi mu ne suñu borom yeesal taxawaay, Yàlla suñu borom defal ñu fekk ko ay déwéni déwén.
Ana sëñ Maguette mi ngi foofu.
Ndax sëriñ Ali dafa waxoon ni Sëriñ bi moom li mu ko defal nee na dafa faw ko njortam, mu bëggoon koo sant bu wér.
Bisimilah kay.
Nee na cant gi nag ak ñaan la koy booleel. Boo gisee nee na li tax mu ni sëriñ Maguette kaay, nee na sëriñ Maguette mii da koy defal si bis bi loo xëy ni moom mënulu ko boppam, te jàpp na ne bis bii luñ ko si defal yow lañ ko defal. Nga ñaanal ko ñaani xol yoo xam ne sëriñ Maguette mii Yàlla suñu borom yokk ko te wéral ay cëram. Nee na ku dugg si sa néeg ba génn rafet nga bëgg ñu di la xool. Ah, Waaye baas bi ku fi dugg kat xam ni taarkal la, si loxob sëriñ Maguette mii la jaar, di taalibe sëriñ Abdou. Yàlla sunu borom boole ko ak Ali mii, mooy paasal boppam, jënd ay orneem, laaju ko si dara. Kon sëriñ bi bu ko yàlla boolee ak Ali mii muy taalibe sëriñ Abdou mu di ko def loolu, moo tax mu ne ma bala sëriñ bay ñaan ma déy ko loolu ci kanamam, ndax lu ñu fi def yow lañ ko defal, lu ñu fi wax yow lañ ko waxal. Loolu rek a tax ñu doon la ko seede. Waa fulk yi jóge Cees nag, sëñ Xaadim mii di seen jëwriñ, daayira bu mag la sa Cees, ñu leen di wax waa fulk. Ñoom it am nañ kóllëre ak sëriñ Ali ngir yàlla ak bis bi. Ñii ñëw aski léegi kër Mataar lañ jóge sa ginnaaw Tiwaawoon, Puut, sa ginnaaw Puut. Kon yàlla boole leen ak xasida yi ak sëriñ bi ak sëriñ Ali mii. Ñu gis sëriñ Ali bëgg ko ngir yàlla ak xasida yi ak yoon wi. Kon loolee sëriñ bi ñu ngi la koy seedeel ci sa kanam. Sëriñ Mamour Gueye mii mooy seen njiit, gis nga leen léegi lañu aski ci sa kanam. Kon loolu sëriñ bi ñoo ngi la koy jotal, di la ko xamal ni la sa ndongo lu xeebu lii am na ay wëllëre yu jóge kër ma ci leen gii. Sëriñ Moussa sa 10 heures 10 heures la ñëwoon, ñu doon taxawal baas yi ci la bokk, ànd ak soxnaam, ànd ak mbokki kër ma ci leen, waa kër mutu fa ñu ngi fii ci suñ ginnaaw, fii la ñu yendu. Kon sëriñ bi loolu dinañ la ko gaaral ginnaaw buñ ko bokkee ay bokkam ak i dëkkandoom, ñu ñëwaat rot ci tund wi ba ngembe dal jàmm jaayaan, kenn mankiwul. Kon sa ndongolu xeebu lii waa tund bi jàpp nañ ko. Nee naa nu ngi lay ñaan ci sa baaxu maam nga ñaanal waa tund wi, nga ñaanal waa ay bokkam, yàlla suñu borom jàppale leen, yàlla yokk leen. Lii nag mënoo moo ma ko dàq wax fuuf, waaye léegi lu ma dee ba si kanam diyaat ma leneen, ndax xolom bu sedd. Sa toogaay bii taxul, waaye ñun wér nañ, am nañ ak yëpp ci ñun ni am na foo teg sëñ Ali. Sëñ Ali tamit am na fu mu la teg, fa mu la teg na nga fa sukk ñaanal ko, yàlla suñu borom yokk ko, yokk képp ku ko jàppale si bis bii. Sëriñ Moussa, sëñ Ali nee na mi ngi lay sant bu baax. Sunu mbokkum taalibe mii nag te sëriñ Abdou rek moo ko ñaanaloon. Kon
dama ne nga waxal ma sëñ bi ne ko.
Sëñ Ali mu ni la.
Maanaam sëñ Ngunda Jóob tamit.
Nee na ku ñuy wax Ngunda Jóob.
Sama rakk la.
Nee na rakkam la.
Ñoo bokk dëkk.
Nee ñoo bokk dëkk.
Moo am loo xam ne saa su nekk.
Nee na mu am loo xam ne saa su nekk.
Su ma ko waxul.
Nee na su ko waxul.
Day am leneen lum nuru.
Day am leneen lu muy nuru.
Mu di ko jëf.
Nee na mu di ko jëf.
Te danoo wax ni lu yàgg.
Nee na te doon wax lu yàgg. Dëgg la.
Maanaam at mi ba ma dalee jëri baasi kees ba tey.
Nee na at mi ba mu dalee wut ay baas Cees ba tey.
Maanaam at mu ne.
Nee na at mu ne.
Sëñ Ngunda moo may jox daamaram.
Nee sëñ Ngunda moo koy jox daamaram.
Boole maa ko sëfooram.
Boole koog sëfooram.
Maanaam te yàlla dogal na.
Te yàlla dogal na.
Xam nga su ma doon wax ne ma ñëwal ba pare.
Nee su ko doon wax ni ñëwal ba pare.
Nga ànd ak sëfoor bi.
Nga ànd ak sëfoor bi.
Dem fa baas yene.
Dem fa baase ne.
Ngay sëf ak a sippi.
Ngay sëf ak a sippi.
Su boobaa tamit loola.
Bu boobaa tamit loola.
Ki la koy defal te laaju la ca dara.
Ki la koy defal te laaju la sa dara.
Loola daa dàq.
Nee na loolu daa dàq.
Waaye moom sama jëm sama digganteeg moom.
Nee na waaye moom si diggante ak moom.
Baasi ba sëfoor bi xamee fa mu nekk ba tey.
Baasi fa sëfoor bi xamee fa mu nekk ba tey.
Musuma ànd ak moom.
Nee na musta ànd ak moom.
Dem ŋàbb benn tib.
Dem ŋàbb benn tib.
Teg ci oto.
Teg si oto.
Ngir andi ko fii.
Ngir andi ko fii.
Musuma ŋàbbi fii benn tib.
Nee na musta ŋàbbi fii benn tib.
Maam teg ci oto.
Teg si oto.
Ànd ak sëfoor bi.
Ànd ak sëfoor bi.
Dem fa ma koy yóbbu.
Dem fa mu koy yóbbu.
Loolu ba ma ko tàmbalee jëli.
Nee na ba mu ko tàmbalee jëli ba tey.
Maanaam loolu mi ngi ma koy defal.
Nee na loolu mi ngi ko koy defal.
Ginnaaw man bu ma ko santee ba pare.
Ginnaaw nee na moom bu mu ko santee ba pare.
Sant sëfooram.
Nee na sant sëfooram.
Ngir loolu ak nangoom.
Ngir ak nangoom.
Ak yéene gum ñu yéene.
Ak yéene gum ñu yéene.
Mënoon na koo sant ba pare.
Nee na ndax mënoon na koo sant ba pare.
Nag dawal rek laa man.
Mun ko nag man dawal rek laa man.
Maanaam sëf ak sippi moom.
Sëf ak sippi moom.
Maam na ko borom def.
Wala wut ñu ko def.
Loolu te wax dëgg yàlla.
Waaye loolu wax dëgg yàlla.
Barke Xaadimu Rasul.
Nee na barke Xaadimu Rasul.
Ni ma waxee la koy defee.
Nee na ni mu waxee la koy defee.
Te dara dañu ci.
Te dara dañu si.
Maa ngi ñaan ci doole sëriñ Sa barke.
Nee na mi ngi ñaan si doole sëriñ bi. Sa barke.
Yàlla dolli ko ndam.
Yàlla dolli ko ndam.
Dolli ko sutura.
Dolli ko sutura.
Dolli ko ay xéewal.
Dolli ko ay xéewal.
Ak ku ci am yéene.
Ak ku si am yéene.
Ak ku ci jàpp.
Ak ku si jàpp.
Ku ndaw.
Ku ndaw.
Ku mag.
Ku mag.
Loolu maa ngi ko yéeneel nga ci biir ñaan gi.
Loolu nee na mi ngi koy ñaan si biir ñaan gi. Nee na nga dogal ñëpp xaas.
Boobu sëñ Maamoor.
Sëñ Maamoor.
Ku ne xam ne kër Matar Gueye.
Ku ne xam ne kër Matar Gueye.
Sori na.
Sori na.
Te jamono xat.
Te jamono xat na.
Mbooloo lan doon.
Mbooloo lan doon.
Sama kóllëre.
Sama kóllëre.
Sama diggante ak yéen.
Sama diggante ak yéen. Ak Sëñ Tuubaa ak xasaayid yi.
Loola moo dox sama diggante.
Loola moo dox sama diggante.
Waa fulku bii.
Waa fulku bi.
Nga xamante ni.
Wax nga xamante ni.
Serigne Saliou lan amoon.
Serigne Saliou lan amoon ndigal.
At mu ne.
At mu ne.
3 fani safar.
3 fani safar.
Ñu di ko màggal ca Bis boo xam ni.
Ñu di ko màggal sa Thiès. Bis boo xam ni.
Ku ko déggul tamit.
Ku ko déggul tamit.
Ku ko gis, ku ko fekkewul.
Ku ko fekkewul.
Ñaare da nga ko dégg.
Ñaare da nga ko dégg.
Ñoom ñi ñoo koy taxaw.
Te ñoom ñi ñoo koy taxaw. Te ay millions lañ say def.
At mu ne jox ñu ca cër boo Looloo sabab seen teewaay.
At mu ne jox ñu ci cër boo xam ni. Ba looloo sabab seen teewaay.
Ma sàkku tamit.
Mu ne sëñ bi mu sàkku tamit nga dugalaale ñëpp si ñaan gi.
Ci maam ñi ay gan.
Ñi ay gan.
Ak ñi ay dëkk.
Ñi ay dëkk.
Yàlla faj aajo yi.
Yàlla faj aajo yi.
Te yokk xéewal yi.
Te yokk xéewal yi.
Ñi faatu tamit.
Ñi faatu tamit.
Am yërmande.
Am yërmande.
Am njëggal.
Am njëggal.
Fu ab jullit ne.
Fu ab jullit ne. Barka Sëriñ Tuuba. Bismillah baay am sëñ mu defal la ñaan. Amin yaa rabbal alamin. Wallahi. Amin yaa rabbal. Amin. Ñuy wax amin te dugal yéene yi. Amin yaa rabbal. Amin yaa rabbal.
دمرا كل أعداء قبل الوصول إلى دمرا كل أعداء تجلب بها قبل الوصول.
Amin yaa rabbal. Yal na Yàlla faj aajo yëpp.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi. Laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.